Hello. I'm gonna look at the time. I don't want to be too long. Hello, maa ngi leen di nuyu. Naka ngeen def? Nama naa leen. Nama naa leen, nama naa leen. Naka ngeen def? Naka corona bi fi ngeen nekka? Mbaa yéen a ngi si jaama? Alhamdulillah. Maa ngi leen a sant di leen gërëm yéen ñëpp. Nama naa leen nag. Ma ñëwoon rek pour waxtaan ak yéen si li nga xam ne mooy trend. I'm just gonna go straight to the point. I don't wanna spend long. I perhaps 20, 30 minutes if I can. Maa ngi leen a nuyu yéen ñëpp, ñi dugga si ak ñi dugga see ngut yëpp. Soo leen ñëwee ngeen seetaan. Tey nag dafa am ku ma génnee koo xamante ne ni àddina liñ dee wax rek, ki la bugga moom mooy ki la sonal, ki la bañ noppal na la. So suma benn sister koo xamante ne bi ma génnee di wax ba léegi, mu ngi nekk si ñi nga xam ne suma dañ ma soppa rek te Yàlla tax, not for anything. Comme ni ma ko waxee démba rek, mbir mi du yëfi wax. You gotta have to have these vibes, you know. To me, nit ki sori na la, waaye you feel the vibe nit ñi naturally they like you. You know, you tell people don't like you, you tell, you know them. Am na ñoo xam ne dañoo nekk sa mbokk sa social media bi, they don't like you. You can tell, you know who they are and they know you because vibe bi dafa dee nekk. Moo tax xol daf dee gisee. Nit sori na la, gën laa bëgga, nit jege la, bëggut la. Waaye lii isiwuñu fi. Waaye kii nag moom dafa nekk nit koo xam ne social media laa ko xamee, waaye nag dafa sori si man. Yàgg na ma depuis bi ma génnee bi ma toppa. Whether she agree with what I said, what I do, she still, loolu mooy genuine bugga. Ñun nag suñ askan loolu moo fi amut. People bi will hate you, and even when you are telling the truth, they can't see it. Ñoom ñu ngi hate bi moo dee take over. Moo tax suñ dëkk bi lim tuuti tuuti demut dikkut, mu ngi toog. It's nothing. I realize that it most of the time sax amul dara pour defa suñ leaders yi. It had nothing to do with Yaya Jammeh. It's not gonna have anything to do with Adama Barrow, but it is suñ jikko yi la. Unless ñu wecci suñ jikko yi, ku mun di ñëw rek nekk suñ jiit, suñ dëkk bi nii la mooy dem, because we're not genuine, we're not honest in our dealings, we're not honest in what we're saying, in what we're trying to fight for. If we want to fight for something, we have to be honest. If we're not honest, li ñoo xeex dinañuy wiiri wiiri rek. Waaye it wax nañ ko, wiiri wiiri jaari ndaare. Soo gisee nag ma ne wiiri wiiri jaari ndaare, mooy foog ñu dëggu. Dëgga bi rek mooy taxaw. Lu du dëgga, lu fen sampa dafay collapse. Gis ngeen ko si nguur gi nga xamante ne mooy nguur gu ees gi. Some of the people liñ doon xeex si Yaya Jammeh dëgguwut ci ñoom, seen soxla moo taxoon ñu jóg di ko xeex. Duñ génn a xeex ba seen famille ñi nga xamante ne jox nañ leen war liggéey. Dama jéem a joxe back story of what I'm seeing before I get to the point. Gis nañ ne Yaya Jammeh, bépp koo xamante ne su la sa mbokk joxee liggéey muy nekk si place yi, Yaya Jammeh is the best. But the minute ñu daaxa sa mbokka or mu affect anything, affect sa mbokka, then you come out shouting, wax lu la neex, bokka si struggle, then yow Yaya Jammeh nga gisee ko dara. Moo tax tey nga gis ne liñ sampa yëpp pour xeex ak pour even sa change bi ñu wax ne moom la ñoo change yëpp mu ngi collapse. Everything is collapsing. We started it from the Janneh Commission. Gis nañ ne demut fenn. Ñi ñoo toppa ak li ñoo toppee nit ñi dëgguwut si ñun as people, because ñi nga xam ne def sanction li nga xamante ne commission bi teg na leen ay sarta yoo xamante ne waroon naa mun a dëgg sum ñoom ni ñu leen a toppee, witch hunt lañ leen toppee. Defuñ ko nit ne dañoo xeex pour dëgga. Moo tax nga gis fi mu toll. Ñu ñëwaat si TRRC bi, collapse na. Yes, I say it is collapse because many of us are not interested again watching it, because it was the same thing. Dañ ko sampa, sampuñ ko si dëgga, dañ ko sampoon pour target some people, some people who committed the same crimes. Ñu ne leen suñ bokka lañ, ñu ne dañ bokka suñ kabudu. Ñooñu noonu, you know, we're not interested in what these people did, so we just want to brush it. We don't make noise. But when it's our family members, our friends, our kabutu, we don't. We just feel ne it's one person. Te loolu moo nekk noo xamante ne mooy tax. Léegi nag ñu ngi ñëw si yëfi cyberbullying bi. Cyberbullying bi has been happening from time. This is not the first initial Cyberbullying bi nga xamante ne moo fi xew, waaye gis nañ ne noise bi mu ngi bari. I'm going to try not to even mention anybody's name, not ne dama ragal. Man xam nga ne ku ma xam, xam nga ne ragal dafa xëy man ma gonta, man bokkuma si ragal. Waaye fu ma tollu si suma jamono, fi ma tollu si li ma def, I have nothing to prove. Nothing laa fi amatul pour prove. Ba su may waxati, ñëwuma fi pour wax ndik ki ne kenn nit, kenn nit ekkatiwuma. Man askan waa ma ekkati. Moo tax ma ne leen ki ma ekkati tey muy Fatoumata, nga jégal ma, dinaa tudda sa tur, muy Fatoumata Tunkara, ñëpp xam ko, muy ku baax koo xamante ne ñëpp xam nañ ko, ñi ñiy digaalee moom xam nañ ne dafa genuine. Moom moo ma ekkati because ñoom they are trying to fight this cyberbullying. Te niñ ko xeexee mooy ñoom they're fighting for everybody. They're not fighting for one individual. They're not fighting for somebody because you have name or somebody ku ci mel ni man, because ñu ma gis suma kanam ma ngi génna, man maa ngi fes, ñu ne because something dal na ma, ñuy ma xeexal. Man nag, man I'm not a victim. I have not, luckily so far, nekkuma victim in any form. Nag nit ñi gis nañ ma, maa ngi ñëw di defante Facebook. Du ma mus di claim man Aida Jallow du ma nekk victime yi kenn. Du ma ko nekk, du ma victime. Te Yàlla dogal na ne li fi jaar sax, man dama mun a xeexal suma boppa, xeex naa. So su boobaa loolu du victime, loolu ay personal jotee rek la nii, loolu duma si claim victim because I don't want to claim victim. Ba pare tamit Yàlla dafa dogal ne am naa gémmiñ pour mun a xeexal suma boppa. Waaye nag am na yeneen ñu baree baree bari, they went through man li ma dunda ak ñeneen ak ñeneen li ñoo dunda si Facebook bi. Waaye ñooñu Yàlla dogal na ne ñoom amuñ gémmiñ ni man, macha Allah, mënuñoo xeexal seen boppa ni man. Amuñ rajo, amuñ télé, amuñ plateforme boo xamante ne mun nañoo génn tontul seen boppa, o mun nañoo am sax techniques yoo xamante ne mun nañ koo use pour xeex. So loolu bari na suñ askan. Man ñooñu ñoo tax may wax. Tey am na jigéen boo xamante ne yaa ngi nekk Gambia. In fact, this is not even about jigéen, this is about both men and women, because since this government came in and even before this government came in, during Yaya Jammeh struggle, li nit ñi jàng si struggle bi moom la ñoo ñëwaat di ko def nii. Li eesu fi si struggle bi amoon na. Struggle bi ni mu amee woon ay seen moromi jigéen ak seen ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne dañ leen tàgge, dañoo ñëw di leen expose, di xeexee ñoom, di use the internet, di fight during the struggle. So ñuy dem a dem a dem ba Jammeh génna, ñu ñëw si nguur gu ees gi, ñi nga xam ne ñoo dugga suma maas gi dugga ees si struggle bi, ñoom itamit ñuy jéem a jànga. Ñu foog na li nga xamoon si struggle bi fi nekkoon muy ne we expose people, we lie against people during Jammeh to expose them. They did it to Zainab Jammeh. They did it to Yaya Jammeh. They did it to so many people during the struggle, during Yaya Jammeh time. So a lot of these newbies, a lot of these new people, they want to call myself, are trying to learn from that. But those people, perhaps they might not be like myself. Nga xamante ne man xeexal nit duma ñëw di la sosal. Man xeexal nit duma ñëw di la fabriquer. Man su may defantee ni dama ko def, dama am morals, duma ko def. Waaye nag du ñëpp a demee noonu. So ñoom ñuy jàng si li amoon sa struggle bi, léegi ñuy ñëw di ko def. Léegi nag ñuy dox di dox def ba some of these people ñi nga xam ne ñoo ko daan def, mbir mi ñëw toonu si ñoom, ñu leen koo def. Ndax jaadu na, jaaduwut? Man duma ànd si benn bullying. Gis nga, cyber bullying is not just about ñu ngi expose nataali nit, déedéet. Harassment bi bari na fi. Am na ñoo xam ne ñu ngi leen a harass, naka lañ leen a harassé gis nañ ko. Loolu yëpp is part of cyberbullying. Am na ñoo xam ne dañoo def fake profile, jote ya nit, defal leen fake profile, dem di leen saaga, di leen yónnee message, di even write something about them or they post something about them, ba nga xamante ne am na ñeneen ñi dañoo toog duñ waxati. Lii bari na fi, nit ñaa ngi koo gis, ñun ñëpp ñu ngi ne jàkka teg si suñ bët, waaye kenn waxu ko. Why? Because it's either, when I mean either, not me per se, but I'm saying that it might be one Aisatu, or it might be one Fatu, or it might be one Ndey boo xamante ne yow yaa ngi ama Ndey problème, yow yaa ngi bañ Ndey, yow bokkuloo Ndey political views, political ideology, bokkul leen political party. Therefore bañ nga Aida moomu noonu, o bañ nga Aisatu moomu, o Fatu moomu, ba nga xamante ne yow éenee nga ko loolu. Éenee nga ko loolu, yaa ngi yónnee nataal yi, yaa ngi ko partagé, yow yaa ngi reetaan, yow loolu mu ngi dal Aida moomu, because yow Aida moomu juboowuloo moom, oo sax xamuloo ko sax, danga ko gis rek nii, gis ma rek, like loo ma. So you will, danga nekk di ko partagé, mu neex la, nga ne teg. Yaa ngi gis ñoo xamante ne ñu ngi troll nit ñi tamit si Facebook bi, comme rek ni ma ko waxee nii, di saaga nit ñi, di leen defal audio, di leen saaga. Lii is all part of cyberbullying.
Léegi nag su fekkee ne lii ñu ngi ko doon seetaan depuis 2016 or prior to 2016 muy xew ba léegi, ñuy toog def suñ jikko yi rek, duñu wax ba ñu dara dal comme niñ doon def si nguur Yaya Jammeh. Suñu dalee naka la ñoo def? Ñu génn ne dañoo solidarité. Te man sax, xam nga man lan na ma jaaxal si solidarité bi? Sometimes when I see Gambians, I laugh because we're so fake. We are fake. Everything we do, we're fake. We are fake. Because man su ma déggee story bi ni moo demee, ni ñoo waxee, ñoom xam nañ ñi nga xamante ne ñoom ñooy wërale nataal yi. Si ñoom la originate, they know it, they're not saying it. But at the end of the day, it is people you're friends with. They are the same people that are going to create all these things. Ñi nga xam ne you're so close, ñi lay xeex ba pare, the same very people. Gis nga man loolu laa mënut. Gis nga man su ma la bëggutee or like guma la, I show it to you. You know it. I don't even joke with you. I don't even try to be fake. I show you bugguma la, bugguma la, layguma la, layguma la. But no, they will be participating the video. They will be sharing it. Moo tax maa ngi gis Yakumba, xale boobu noonu dama ko naw, si xale yi ma naw la. Man dafa am xale yoo xam ne dama leen dee seet nii rek, dama leen naw. Kooku si ñi ma naw la bokka. Mosoon naa ko fee gis mu ne suñu jotee yee nit, bu ko kenn dugal si jotee yam, moom soo jotee yee nit taxul dina wax am. Gis nga kooku, moo tax ma def de ma ne dama ko naw. Lim defaat mu wax ko, mu ne the same people ñuy share video yi, the same people are the same people who are writing status today. And why? Because we're hypocrite. Suñ yëfi hypocrite yi nag moo tax Gambia du mun a taala fi mu war a àgga ak we are very small people. Nga xam ne Gambia is very easy pour ñu solve suñ problème si, waaye mënuñ koo solve because of suñ double standard si, we're two face. Am na ñoo xam ne dama leen dee gis sax, sometimes they do things, I look at them, I give them the side eye. I give them the side eye because soo gisee may ko dee wax, dama xam ne ñii ñoo naafeexa. Wallahi ñii ñoo naafeexa, because suñ la koolee liñ laa wax ak li ñoo def, su ma ko gisee, I want to puke, I want to vomit, because dama dee wax ne non, dëgga dëgga, gis nga Gambian bi, suma spirit bi dañ ko bañ ba right now I feel so low. I'm feeling so low when I watch people. I don't want to get involved in anything that got to do with Gambia anymore. Why? Because maa ngi gis na duñ dem te duñ dikka. Li ko waral mooy du suñ président, li ko waral mooy du suñ ñi ñu jiit, suñ ñun la. Because ñun ñooy naafeexa, ñun bëgguñ dëgga. Ñun duñ dox si dëgga, ñun dañoo sos di fen, di yaaxante suba ak ngoon ak bëccëg. Soo leen laajee nit lu tax nga bañ kii, ngay koy sotti lii, they will never tell you why they're doing it, because they have no reason. Why? Because mun naa am ñu gis ma, maa ngi toog fii di wax, ñu xool ma si kaw ba si suuf, xamuñ ma, musuñ maa gis, they just hate me. I do that myself. Not hate, but I can just, it's not even Gambians. I can just be watching TV, somebody koo xamante ne dama ko dee gis TV all the time. I don't like this person. I don't like you, man, Aida Jallow, I don't like you. That doesn't mean I'm going to go there to talk bad or ill of you. I will never do that. Because xawma la, duma la yaaxa, mun ngaa dislike nit. It's possible. The same way you see people and like them, that is the same way you see people and you don't like them. It's nature. It's nature. This is it. We cannot pretend. Sometimes waaye Gambia bi soo gisee li tax ñuy def li ñoo def, dañ ñi la gën a bañ ñoo la gën a jege. Ñi la gën a bañ ñoo la gën a jege te mënuñoo am no reason whatsoever. They have no reason. So tey su fekkee ne am na jigéen, gis nga audio yi li ñoo wax nii, am na jigéen boo xamante ne maa ngi amee audio jigéen bi, maa ngi amee audio, maa ngi amee vidéo, maa ngi amee yëpp. Gis nga jigéen boobu ñu ngi ko expose. Jigéen bi ñu ngi ko expose. Xam nga jigéen bi lan la def? Jigéen bi vidéo la, mu ngi def yarami neen, mu ngi dox si diggi état, ñu ngi fa weer bagage. Maa ko amee audio bi, vidéo bi ak audio bi yëpp. And not only her, with another guy as well. I'm sure some of you have seen it. Jigéen bi mu ngay jooy, mu ngay wax ñooñu ne, "Ah, baalal leen ma, baalal leen ma, baalal leen ma, bu leen expose suma nataal yi, baalal leen ma, xaleel moo ko amee." I'll play it. I'm not lying. I'll play it to tell you ne this is not unique.
Bakar Sarr, ye n faŋ ɲe, nte te ɲiŋ ke la. Nte kewo baa koto, nte te ɲiŋ.
Let me play.
Assalamu alaikum.
You listen.
Before. N nana maŋ diyaamu jee nak. Dindiŋo mobile be wo le buloo kono. Ali hakka boyindi n ye. N fanaŋ mu dead UDP le ti, UDP na 60, naka 94. Hani saayiŋ n be UDP le. Bari n nana maŋ diyaamu nak, bari ali la kuwo interesting nte na, wo le ye a tinna ŋa a tu jee, moolu ye n dundi jee. Bari ali si hakka boyindi n ye, ali hakka boyindi n ye, ŋa ali daani. Bakar Sane, i hakka boyindi n ye.
Nte nene maŋ ɲiŋ kuu siifaa ke, n na mobile be dindiŋo le bulu, n na dindiŋ labaŋo, n na mobile be, ŋa a tu charge dulaa le, a be wo le buloo kono. Dukara, ali haka boyindi n ye, ŋa ali bee boloo seyi, ali ye ali yamfa n ye, ali ye ali haka boyindi n ye. Bakar Sane. M maakoyi, ŋa a bee delete jaŋ ne de. Ŋa a bee delete le. Ŋa a bee delete le, ali yamfa n ye. Ali yamfa n ye. Ali yamfa n ye, Bakar Sane. Ŋa a loŋ ne, ntolu wulita soobeeyaa doroŋ ne la. Ntolu be banku dookuwo le to. Dindiŋo le be ɲiŋ ke la, bari nte kewo be a koto. Nte fanaŋ te haaɲi la wo la. Ali yamfa n ye. Ali yamfa n ye, ali bee boloo. Ŋa ali bee boloo seyi, ali ye haka boyindi n ye. Ali ye a delete ali la mobile kono, ali ye yamfa n ye. Billahi. M be daameŋ to jaŋ, m be tara la, m be jaa la doroŋ, m be tara la, m be jaa la. Ali yamfa n ye, Bakar Sane.
This is it. Listen to people who are suffering. Kii mu ngi nii, waa ji.
Ɲiŋ ye nte faa le, a ye n faa le, taki, a ye n faa le, billahi wallahi tallahi, a ye n faa le. Yoo, a ye n faa le. Nte fanaŋ bi taa kasoo to. I will kill him. Yeah. I will do anything. Yeah. I will do anything.
I'm not gonna show the video and the audio because it's not morally.
Yamfa n ye, nte te ɲiŋ ke la. Nte kewo be a koto, nte te ɲiŋ ke la. Dindiŋo le be ɲiŋ ke la. A maŋ a keeɲaa le loŋ, wo le ye a tinna. Dukara, yamfa n ye. Ŋa i daani Ala ye, aniŋ kiilaa. I ye yamfa n ye. I ye a moyi. Yamfa n ye de. Nte te ɲiŋ ke la. Yamfa n ye. Hee, ali yamfa n ye, ali bee ye yamfa n ye, ŋa ali bee haka daani. M maŋ a wuli a kamma, billahi wallahi tallahi. N ko m be n na mobile le charge kaŋ, a be dindiŋo buloo kono. Dindiŋo taata a maŋ a je. Ali ye yamfa n ye, m be ali bee hake daani la, ali ye yamfa n ye. Ŋa ali bee boloo seyi misilimeyaa kaŋ. Ali ye yamfa n ye, i ye a moyi.
Xam nga lii bari na. Du kii rek de. Gis nga kii, vidéo la àndal nii. Waa ji nga xam ne bañ na ko ba mu ne moom dina dem kaso boo dina dee, ak jigéen bi mu ngay ñaan ak everything. Because vidéo jigéen bi la, maa ngi amee vidéo bi nii si suma téléphone bi, but I cannot show because man dama am kersa sax pour génnee vidéo yi di ko wone or may koy share. Because jigéen bi moom si boppam mu ngi dox. I'm sure some of you have seen it. Mu ngi si biir kër gi, mu ngi def ni yaramam bi yëpp naked pictures. Xam nga jigéen boobu du mun a génn pour mu weddi ne moom la, because this is a video. Ba pare waa ji tamit video on the act, he is on the act, expose himself, playing with himself. It's out there. So ñoom ñaar ñoo nekk nii. And tell me how many people, how many people la lii dal si Gambia bi? Si this new Gambia, so many things. We've also seen that Badjie, Bojang mi nga xamante ne was the leader of this political party, dal na ko. His political career is gone. People will turn around and say, "Oh, you know what? It's good for him." Is it good for him? I don't think it's good for him. But nobody, a lot of people were out there. Even myself, I was here. There's also, naka la tuddaati, Hadi Demba, dal na ko fi. We were celebrating. So this is the two face we are in. Okay, because you are our enemy, you are in another party, it's fine. We can mock you. We can laugh over it. Moy na la. Oh, when it's somebody we think they're special, we said, "Oh, we're in solidarity." This is the two face. If we want to fight something, we're gonna have to fight it. It does not matter who it affects. Kan la affect, we will say, "No, it's wrong." We cannot be selective in our fight. Li ñoo wax ne selective justice moom moo nekk biir Gambia, starté ko sa government ba ba si suuf, start si ñun ñëpp si la bokka. Ñëpp si lañ bokka. Ñi nga xam ne ñooy wax yëpp si la bokka. Fii mel na ni kon dañoo wax ne, su nit commit crime, yow nga nekk baadoola, yow nga nekk kuma mu amul ndey, yow government bi dinañ la jàppa, dinañ la tëj, dinañ la teg doole, dinañ la def lu la neex, kenn du ci wax, ñu toog di la seetaan. Waaye su fekkee ne yow bokka nga si certain family, yow bokka nga certain group, yow bokka nga certain clique, noise bi dafa takar naa sa Facebook, ñuy ñëw tànxal. Ndax Gambia loolu moo yóbbu dëkka? Ndax loolu noonu la ñoo xeexee justice? Ndax loolu la ñoo bëgg a xeexee cyberbullying? No, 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 Gambia, we got to be serious in when we're trying to fight something. Man lii moo ma dee miti si Gambia ba nga xam ne su ma waxee ne duma wax sax, I will have to, mënumaa nelaw. Ba pare sax taxi ñu call ma, wax ma lii nii, because you cannot just speak when it affects you. You cannot just speak when it affects your friends. You cannot speak when it affects, because this is something loo xamante ne is a trend boo xamante ne soo leen ko seetloo Gambia mu ngi am.
Last time bi ma mujjee génn di wax something similar, it was about Alieu Bah. Bi mu dalee Alieu Bah, nga gis ñi nga xam ne ñoom ñoo foog ne ñoom ñooy di clique, ñoom ñooy di elites. I call them the wannabe elites. In their own brain, in their own little minds, they think that they are better than people. And why they make their own clique during Jammeh regime bi ñoo xeex di struggle, there are certain people ñoo xam ne ñu ne ñoom they are VIP. When something happened, Alieu Bah happened to be one of those people who were part of the VIP, as they would call it. There are no VIP. Gambian bi, we're all equal. Nobody, bul fi nax sa boppa, bu fi kenn nax sa boppa. Man nag, man suma dëgga li ma gis lay wax. Suma dëgga mooy lan? Whether it's your dëgga, whether du sa dëgga, man, this is my reality and this is what we've all seen. We cannot fake it. We are seeing it. We cannot fake this that is not happening in Gambia. Selectiveness. Selectiveness in what we're fighting got to stop. We need to be serious when we want to fight something, or we zip it up, because it's not going away. It is not going to go nowhere. Because nit ñëw na, dara jot na kenn nit koo xamante ne nit ñi xam nañ ko, ñëpp jóg nañ di ko xeexal. That is what we're doing with the government as well. Am na ñoo xam ne depuis nguur Yaya Jammeh bi nguur gu es gi ñëwee, yaa ngi gis ñu ngi leen jàppa, ñii ñu ngi seen liggéey ñàkk nañ ko. Gis ngeen that army boy, xaw ma naka ñu ne doomi ki ñoo tuumaal ne moom lañ tuumaal somewhere. I forgot his name, Sadio, the Sadio guy. Ñu ngi ko daaxa si liggéeyam. Te ñun ñëpp ñu ngi wax ne ni ñu ko daaxee is unfair. I'm not seeing the noise. Why? Oh, you know what? He's a Jola. Oh, you know, he's a Jola. Or perhaps he is mbokki Yaya Jammeh la. Oh, dafa bokkoon APRC la support. Yii mooy xew biir Gambia tey. Oh, kii fii la bokka. Ok, they supporting UDP. Suñ leen xoosee, ñëpp jóg di naaw. Ñëpp jóg di naaw. Oh, GDC la bokka. Oh, you know, we will gauge it. Oh, it's not necessary. Oh, we don't want to fight for them. If you look around every time since this new government xew, lu fi mun di xew nag, du yëfi cyberbullying rek de. Lu fi mun di xew, people are taking sides. Gambian, we take sides based on our tribe, based on who we align with or who we support with. Nii lañ fi nekkee di ko def. Te ñun ñëpp, ñi nga xam ne sa doo leen ko dee foogee, ñi nga xam ne ñoom nga dee gën a bugg a respect, ñi nga xamante ne sa ñoom nga respect. Man nag, man am na ñoo xam ne ñu bari, I'm sure ne they feel the same way about me. Dama leen, defuma leen dara, respectuma leen, faalewuma leen, xooluma leen, dunduma leen, because dama xam ne naafixa lañ. I know them. I know all of these people Facebook, because Facebook is so transparent, it's unbelievable. Facebook is one of the platforms yoo xamante ne dafa transparent. Nim transparent is simple. Mooy ne you like a video, we see it. Mooy ne you comment a video, we see it. And sometimes dafa am loo xam ne sax dañ dee def yëfi naafixa si gannaaw. Dañ ko dee nëbba, waaye dafa am yoo xam ne su xewee daj seen loxo lañ dee banka, foog ñu génna. Te foog naa ne li dal Fatou Camara dafa banka loxo ñu bari si gannaaw, by force ñu génna. And that is what happened. They all came out. Do I agree with people posting naked pictures jàmbur? Déedéet. Whether is her, whether ki nekk sa kulu xulu kulu fu mun di nekka, kenn warut ko ko def, because fii ku fi toog decide ne da nga bugg sa biir ne nga toog ni nga bugg a nekkee, this is how you want to live. I am not even interested whether this is true or is real picture or is not. To me, that beside the point here. The fact that somebody's face is being put something, man loolu it's something loo xam ne dama ko d'accordut. It doesn't matter. But what I'm trying to say is we got to stop this hypocrisy. We got to stop this falsehood. We got to stop this fakeness. Gambians, yéen a fake. Waaye lan la? Xanaa ñun bi ñoo ngénte dañ ñu ko mooñaale? Ñun suñ askan, xanaa dañ ñu mooñaale pour ñu mel ni ñun? Xanaa ñun amuñ morals? Ñun xanaa ñun duñuy rus? Ñun xanaa amuñ gàcce? Ñun duñuy seet ne, ah, dëgga, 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 this is so immoral, waruma toog di ko seetaan, suma noon sax waruma koo éene yéena yi? Waaye déedéet, fii dangaa noonoo nit te du sa noon. Gis nga noon la ma si dee wax mooy Olof yi dañ ne noon dangay noonoo sa doom ñu ndey, noonoo dangay noonoo ki nga bokkal, ki nga bokkal askan. Waaye yow koo gis xamuloo ko, ngay koy noonoo, sib ko, di ko éenee lu day ni ñi koy def yenn façon yi, nga toog di reetaan ba pare di seen police. Xam nga, ba pare another thing I find out, the police themselves ñoo génn di aate xeex. Police yi themselves, the police themselves.
Because ñu ne you are bullying your ñiñ àndal, ñoom ñu génna, ñu ne ñoom dañoo xeex. Gis nga, dafa am yoo xam ne morals dafa war a am si suñ ñun. Su ma óoree ne man Facebook maa fi toog, maay di champion bully, dafa am yoo xam ne su amee dama rus ne xaaral man ma step back. You see, there are certain things that happen, I will step back because I know that if it's my friend, I will step back and allow other people. Loolu yëpp is part of having morals. Part of having morals is soo xamee ne dara lii yow da nga conflicted, you are conflicted. You got to be able to stand back and allow other people to fight the fight. Because then we know the fight is genuine. Then we know that we're fighting for all Gambian women and men as well. Because this cyberbullying, there are some young women who are not like Aida Jallow. Because man ku ma ci reach, ma reach la ne la stop ba mu saf. Man ku ma def yéenee nataal man ne lii suma nataal la, maa du am jot sax pour ñëw toog fii naan damaa jéem a proof is me or ma dama doo leen ma gis. Aw ma jot ay wax yu sew, aw ma jot pour ñëw di toog di ko proof whether it's me or not. If it's me, sama fu. If I go in a bedroom and I do it, another man génne suma photo, génne ko, so be it. I am not gonna sit here and ridicule myself. I'm not gonna do it. If I am saying that I have something better to do, that is what I'm doing. But fii Rohey Malick Lowe, gis naa ko mu binda dara, and I'm very impressed because you know, many of you know that I was not supporting Rohey Lowe, but do I hate Rohey Lowe? Have I ever talked anything ill of Rohey Lowe apart from her abilities is what I talk about? I have not went personal on Rohey Lowe. I have never ever talked about Rohey Lowe personal life, her private life, who he was going out with, who she is going out with, who she is this and that. I will never do that because it's none of my damn business. It is none of my damn business what she does in her bedroom, who she's been with, nothing. Suma yoon nekku si. Ku nekk nag ni nga defee nga defee ko, man suma yoon nekku si. I'm using her as an example. She was also been bullied. Yes, she has been exposed, all sorts of things. We talked about it, but guess what? I was watching how many people was out there. Oh, how many people? There are also some other men ñoo xamante ne def nañ leen ko fi. Gisuma kenn jóg si, because do you know what happened? It depends on where the bullying, who is bullying who here. There are certain people, when they are doing the bullying, nobody dare speak. But she wrote something that I'm impressed. She did not mention nobody's name. She said women. You see, this is the type of leadership I am expecting. This is the type of women that I expect to come out and speak. I don't expect women to come out and wait for your friend to be affected ba nga génn ne waaw, taxawal naa kii, Paate taxawal naa ko fi, Demba taxawal naa ko fi, di tudda tur. Déedéet. I don't want that. Gis nga, leadership soo ko bëggee am, danga koy wone si sa jikko, sa caractéristique daf ko wone. Te leader dangay doxee ni tànk leader, di def ni leader. Leader doo ñëw di tànna kii laa xam, kii suma xarit la, ma taxawal ko. Déedéet. Rohey Lowe, dem leen ngeen seet lam binda. Moom dafa ne women. She's not, she generalized it because moom si boppam xam na ne nekkoon na fi ay fan yoo xam ne su tëddee du nelaw, nekkoon na fi ay guddi yoo xam ne su tëddee du nelaw. Te moom xam na ñu ne li neex ki mocca, li saf ki ko mocca moo ko xam. Dunda na ko, moom dunda na ko carrément. Ndax am na ñoo xam ne tey génnuñ woon pour taxawul ko. Xam nga liñ doon ragal, ñu ngee ragal ne kim càmbaar loola. They did not speak on behalf of her. Non, non, non. Waaye su doon Yaa Aida moo doon bully Rohey Lowe, dinañ jóg ñoom ñépp taxaw di wax. Waaye ñi ma gis tey ñuy binda Facebook, Rohey Lowe ba mu nekkee si guddi yu lëndëm yi di defante, lu nekk dal ko fi, they were all quiet. Gis nga, naafeexa yi mooy loolu, mooy naafeexa yi rek. Di seen naafeexa ñoo jóg di wacca ci di ñu rey si suñ timeline yi, di ñu rey si suñ timeline yi because of seen hypocrisy. Gis nga nit li ngay xeex dafa déggu ci yow. Gis nga, sooy xeex dara, gis nga, jàmbaar dangaa taxaw ngay xeex, ku ñëw nga jàmbaarloo moom. Amut nga naan, oh, dama tànn, he, Yaa Aida dama ko ragal, dafa saaga. Suma mag moo ma dee wax ne, oh, saaga yi. Ma ne ko, gis nga, man saaga taxuma, sos taxuma. Gis nga, xamal sa boppa. Yow xam nga sa boppa. The rest of it does not matter. The people who know you matters, not who does not know you. People who know me on social media and they hate you or hate me does not matter to me. There are thousands of people who are here, hundreds of people who are here, who love me for who I am. So the other people, ndax fii kana fee bañ ku la bañ? Dama ko dee wax every day, man maa génnee suma boppa pour wax.
Ba ma toogee Angleterre ay ñaata at waxuma, kana ma xam, kana wax suma affaire? You see, before I came on social media talking, I only had 200 and something friends. Nobody was checking for me. Nobody was requesting me. Suma ootee, amul sa oote. Dama daan wax suma friend ne ko, "Ah, man Facebook, Yàlla tere ma dugga di live di Facebook." Loolu laa daan gis, because time boobu nit ñi duñ daan politique. Time bi Yaya Jammeh, ñëpp a ragaloon a wax. Xanaa wax yu sew yi, ma ne ko duma mus di dugga live di wax. Kenn xamuma woon. Nobody is checking for me. But because dama génn di wax, nit ñi di ma seetaan, nit ñi di ma request, nit ñi di am interest si man, moo tax nag foog rek lu nekk dina ma dal. Lu nekk moo ma dal. Su boobaa man dama ko si pare, dama ko si sign, te man maa sign ak yéen loolu. Good or bad, I sign it. This is a contract that I sign. The minute you out expose yourself, whether you're talking in politics, whether you're commenting on social issues, moo tax man duma fi ñëw mukk, mukk, mukk di ut sympathy si kenn. Suma dara loo xam ne dal na ma, mu miti ma, ma bugg koo xeex, damaa ñëw xeex ko, ma taalal dem suma yoon. Jeexal si, fàtte ko, move on to something else. But I'm not gonna be no damn victim of nobody. Man Jallow Jerry, man dinaa nekk victim? Man borom, man ponkal, man xaleel moo maa galgal, waaye mag moo maa féeti. Man yëfi ndaw yi daf ma yëngal, yëfi Facebook yi daf ma yëngal. Man xam nga ñan lay xalaat? Ñi nga xamante ne comme jigéen bi ma leen a wax, soo leen gisee jigéen bi da ngeen ko yërëm. Soo leen gisee jigéen bi da ngeen ko yërëm. Nga gis ñoo xam ne seen life dañ am kersa, dañ am jom. Am na ñoo xam ne dañ mel ni man, dañ ñàkk a jom, lii léegi du leen yëngal. Ëllëg la ñoo gën a waaxu dem toppatoo seen soxla. Waaye am na ñoo xam ne dafa destroy seen life. Somebody might even want to kill themselves. You hear the guy? So I'm saying ne suñ government bi si seen boppa, lii yëpp li ko waral mooy politique bi. Wax bi dem na, wax bi ñëw na, mooy we have anti-bully laws yoo xamante ne in Gambia, we want them to activate it. We want them to activate it because soo gisee ban tey nit di ma saaga, soo gisee nit di ma wax dara ak keneen ak keneen, suma nawle ak suma morom, muy góor muy jigéen, politique baa ko waral. Te dañoo toog fii di political party, whether it's UDP, PDOIS, Adama Barrow, ñun ñëpp ñu ngi toog di political, ñoom la ñoo political. Te ñoom ñoo nekk si place yi. Ñoom su fekkee ne ñu ngi am ay loi yoo xam ne am nañ ko, yoo xamante ne mun nañoo stop people from being bullied, they need to activate it. Because the last time I checked, saaga ndey yi bi mu mitee si Adama Barrow, dañu waxoon ne dañoo enact law boo xamante ne ku saaga Adama ndey ñu jàpp ko, ndax du yéen a ngi fàtte ba ñun ñëpp ñu jóg. So the same way, bullying bi is harassment bi miti na. Ñi nga xam ne ñu ngay use fake profile yi di masquerade, di saaga nit ñi, ñu ngi fi. Yii yëpp mun nañ koo trace, is traceable. Nowadays, technology is so advanced. Anybody who's using fake profile, if our government is serious to trace it, they can trace it. If somebody is using WhatsApp to try to do this, they can try to trace the origin of this. It's possible. Technology mu ngi fa, Gambia ñu ngi fa. Tey suñ bëggoon a jàppa ñi nga xamante ne, we've seen it. There are some people who were arrested in Gambia because ñu ne they were in a WhatsApp group. Some people left voicemails. They disguised their voices. They were able to arrest these people. So I'm saying ne Sénégal tey lii ku ko fa def ñu jàpp la. Sénégal ku génnee nataali jàmbur di ko expose, dinañ la teg ay sarta yoo xamante ne di nga dem jël. Moo tax Sénégal façon yi nit ñi soo waxee rek ñu ne dama laa porter plainte. Ku génnee audio jàmbur oo nga dem nga expose nataali jàmbur, they will trace it and they will catch the people and dinañ leen teg loxo. Léegi nag ma bugg a ñun si suñ boppa, suñ government bi, ñoom tamit ñu def loolu. Ñu def loolu mooy ne ñu, because ñun mi fi toog di xeexal, di leen xeexal 24/7, yéen a ngi toog si seen biir néeg yi ak seen famille yi, ñun ñëpp lii. And in fact sax Fatoumata Bah Barrow mi nga xam ne moom si boppam jigéen la sax, dal na ko fi. She was being bullied left, right and center. Although I'm not Barrow supporter, I don't support them. Waaye lan la, dama taxawoon di ko support because suma nawle jigéen la. Waaye xam nga dañ war a bàyyi naafeexa bi. Sister, naka nga def? Jërëjëf.
Maa ngi fi, Aida, noo def?
Jàmm rek, jàmm rek.
Aida, yaa ngi def liggéey bu baax a baax a baax a baax de. Maa ngi laa gërëm di la sant bu baax.
Jërëjëf waay, jërëjëf.
Ba pare, it's time people ñu talk. Xam nga, it's time because bully, it have no place in our society. Bully daf dee tax nit nga commit suicide. Parce que fii ñun ñu ngi West, waaye Africa, Gambia, ñun amuñu loi. Gis nga fii bully, Facebook bully sax, nit su la bully si Facebook, if you take that individual in law, dañ koo jàppa te di ngeen dem court. So enough is enough.
Man am a victim of bullying. Benn tey maa ngi ci kawam.
You see?
Gis nga, dafa métti parce que time 2016 bi, ñi nga xam ne ñooñ nga foog ne sa ay xarit lañ, sa ay andu jàmmay, ñoo dee toog wax la li nga xam ne sa yow xamloo sax fu muy jógee. Xam nga, so lii is right time pour ñu bàyyi ko, parce que lii su la dalee, barki Seydina Muhammad, danga dee bugg a génn si àdduna te doo ko tey sax, ndax gàcca wala wax yuñ dee wax ba pare du dee nekk si yow, du dee nekk si yow. Sakaatuma li nga xam ne accident la, yow nit sa, xam nga lu ma gën a métti sax suñu société bi, ñun suñu jigéen ñi neen. Ñun suñu, gis nga tey man lu ma happen dama ko dee sóoraale sama morom jigéen. Dégg nga, ñun suñu baagantewutee nag, kan moo ñoo baag? Kan moo ñoo baag? Soo gisee sa morom jigéen mu ngi si tolof tolof, wala nga gis que lii su feeñee dina am gàcca, sutural ko, sutural ko, sutural sa morom jigéen. Morom jigéen boobu noonu yaay la, rakka la, baajen la. Xam nga, soo dafa so sad. Man am naa vidéo bi nga doon wax noonu, am naa vidéo bi, dama doon jooy. Parce que lu tax? Waaw, dama doon jooy parce que lu tax ma dama doon xalaat ma ne if at all me or sama baajen wala sama raka wala a close friend to me or a close family to me, how would I feel?
I know.
How would I feel?
I know.
Te lii dafa wëndeelu ñi, kooku am na ay doom, am na ay set, am na ay nawle. Ba pare mu ngee jooy di wax ne ali m maakoyi, m be daameŋ te, m be sinaŋ, m be tara kaŋ, m be sinaŋ kaŋ, ali m maakoyi. Why ñu koo def? Why ñu koo def? It's so sad, Aida, it's so sad. Gis nga politique, soo Mandinkoolu ko ɲaadi, m maakoyi ŋa baraka. M maakoyi ŋa baraka. Gis nga tey ñu doon xeexal Yaya Jammeh yépp, Adama Barrow toog na, ñu foog ne dinañ si am dara. Lan lañ fi am? Lan lañ fi am? Amuñu fi dara. Soo nit politique mooy dimbale ma, ma dem ci kanam, ci kanam.
Loolu la, fal ma, mooy fal ma, Olof ñu ne fal ma, ma tane la, loolu la nit ñi.
Exactly, wax baax ni. Waa léegi, est-ce que jar na lii?
Jaru ko.
Man dama foog ne politique, boo buggee nit ki ñëw join la si sa politique party, dangaa neexante ak nit ki, nga neexalante ak nit ñi. Man loolu laa gis sama politique. Jaru sax ma taxaw di la wax ay wax yu ñaaw, di la saaga, déedéet, jaru ko.
Jaru ko.
Dégg nga, boo buggee nit ki mun ñëw daal si sa politique party, naxante ak nit ki. Gis nga, ba nga am ko, waaye jaru nga koy bully, wala nekku ci sa politique party daal, yow danga ko war a bully. Fan lañ ko wekk? Wekkuñ ko fenn.
Non, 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 bi sax moo ko jarul, because man Gambie ñun politique yëfi noonu lañ ko def. Yëfi noonu lañ ko def. Man moo Yëfi noonu.
Loolu laa gis.
It's too much. It's too much.
It's too much. Ana time Gambia boobu noonu, ana Gambia bu démba bi nga xam ne Joolaa yi ak Pël yi, ma ne amuñ sax kali. Gambien ak Gambien sax dañ dee jokkante, dañ dee nekk di kalante, di yooyu noonu. Lu yooyu sax amut. Yooyu sax amut. Booy dem sax pour wax leneen sax, dangaa ragal, dangaa wax ne waaw, xaaral ma noppi balaa ñu wax ne man tribalist la, wala lii la, wala lii la. It's time nit ñi ñu bàyyi bully. Bully lu muy def si yaram nit, billahi wallahi taala, Yàlla rek moo ko xam.
Fii si West bi gis nañ xale yi dañoo xaru ndi bullying. Mag dem na xaru ndi bullying. Lii am na ñoo xam ne man xëy na suma maas gi mun nañoo jël lii ma génn ma address ko, but there are some people, they cannot take it.
Aida, wax naa la, man am a victim. Man xam naa li ma daj. Man dama jóg rek ma gis sama boppa si hospital. Barki Seydina Muhammad, it doesn't need for me to lie here. Soo gisee, musu, yàgg naa, yàgg naa jëluma sa Facebook live.
It is very sad.
Live it in my skin. Dafa sad trop. It's time pour ñu jóg ñu wax. Man fi ma waxee sakar ma ñun suñu morom jigéen, dangaa jàpp nit comme sa xarit, wala mu xamal la sa benn, mu dem taxaw fale di la bully. Ana lu ko jar? Ana lu ko jar? Nit ñi, ma ne nañu xala, gis nga maami Yàlla léegi part time lay liggéey de. Man loolaa dee wax nit ñi.
Maam Yàlla, léegi part time la dee liggéey, loolu liggéey any hours li nga liggéey, loolu la lay fay. Kon nañu sóoraale ëllëg. Fii képp koo gis dafa dem. Képp koo gis ne dafa dem, danga rëy comme xawma noo rëyee wala noo tuutee, noo amee xaalis, noo amee alal, loo anything, bés bu mu su ba sa bés bu su jotee, 7 meter perekaan boobu lañ laa sangal, ñu yóbbu la si sa bàmmeel. So dañu war a moytu, dañu war a moytu lu ñuy def ak lu ñuy wax. What goes around comes around.
Ba pare sax dafa nekk loo xamante ne a lot of these things will stay here forever. Sa doom yi, Sa you know, some of these things, it will stay.
Exactly.
So we got to be careful because, you know, we cannot explain to our kids. And some people nga xam ne ñeneen ñi dañ horrible, mun nañoo dem comme jigéen bii rek, xam nga moom mu ngay wane xalel moo ko moo share lii si
Exactly.
So xale boobu ni mu share si groupe bi, xale boobu could have seen it. Mun naa am mistake yónnee ko si keneen. So lii yëpp dañ ko war a sóoraale, ñu bàyyi.
Dañ ko war a sóoraale.
You know, Man jigéen bi dama ko gis, man de, man maa ko yërëm ba bugga dee.
Dañ ko war a sóoraale.
Man ne ndeysaan, depuis last week lañ ma yónnee vidéo booba sax, jotanguma time boobu noonu sax Fatou vidéo mi moo ñoo wax nii nii li ñëpp jóg nii di wax xewangut si laa ko jot. Ma xool ko, ma yërëm ko, ma ne ah, dëgga dëgga, this is so sad.
Dafa sad de.
This is so sad. People are crying, and every time there are, am na sax ku ma doon wax ne there are other ones yoo xamante ne sax génnaangut.
Waaw, ma ne dangaa toog rek ñu ne fal ñu laa yóoni, yow sax doo dee understand how come, how come. Ba pare tam dafa need advice tam ci suñu society bi, Aida. Gis nga smartphone bi mu ngee def lu nekk. Xam nga. So bu ñuy def, xam nga am na yeneen, man li ma dee wax, nit doo mun a doo nekk ak nit gi ba nga vidéo sa boppa ba nga ko yónnee ko. Dégg nga? Parce que tey man su ma la wóolee yow Aida, yow ta am nga ki nga wóolu, kooku ta am na ki mu wóolu. Xam nga? So noonu la affaire bi di demee ba mu lekk. So dañu war a oytu torop.
I think It's part of civic education boo xamante ne sax, it's all part of it.
Dañu war a oytu torop.
I think ne some of these people ñi nga xamante ne ñu ngi war a jóg di xeex lii, xeex bi bu mu em rek si ñu ne dañoo xeex ne mooy fight against cyberbullying. Cyberbullying suñ ko fight dafa war a also nekk loo xamante ne we will have something pour educate nit ñi tamit.
Exactly.
Because doo mën a ñëw rek koo xam ne xamut smartphone or comme koo xam ne understand how these things, nga jox ko smartphone, moom mooy di def yi, moo def yi. So I think ne all in all it has to be in one, mooy ne nga waxal nit ñi, mooy ne ñu wax, talk about it, against it, and also ñu jàngal nit ñi, whether si radio yi la nit ñi di dem, ñi nga xam ne ñoo bugg a def programme si.
Ñu def daal set setal yi. Waaw, ñu def ay programme yooyu yi nga xam ne yooyu la war a nit ñi war a jàng si, parce que it's not right, it's not right. Nekku ne xam nga président Barrow bu ñu waxee ne ku ko saaga dina yóbbu court. So Barrow nu mu nekkee nit, noonu la ñëpp nekk nit. Gambia, when it come to one, dafa war a nekk nation bi yëpp. It's not only individual. Dégg nga? Not individual. Gis nga tey ku ko defoon, suñu buggee investiguer dinañ ko jàppa, ñu xam kan la. Te that lady, she have right pour mu sue leen ku ko leak ak góor gi. Léegi xoolal góor gi tam mu ngi wax ne kon metal laa la kasuwoto wala fisiata nga tara baluri. Loolu is very sad. It's very sad.
And in fact, am na sax kuy binda loolu, the comments are so fast, I cannot read it, but it is, yes, it blackmailing sax, people need to stop blackmailing, but it is illegal to blackmail anybody. If somebody is blackmailing you anywhere in the world, cyberbullying, ñun suñ dëkk bi Gambia, you know, they have anti-bullying laws. Blackmailing is also illegal anywhere for them. Pour nit blackmail la, pour mu amee sa nataal, pour mu blackmail la, whether for you to join their political party or to extort you, to take money from you, it is illegal. I think if you have the evidence that somebody is trying to blackmail you, what you need to do is take it to the police. We need to fight this. Because man Eenewuma benn nit ma toog di gis sa cër, because I don't know, I don't get anything out of it.
Jarul sax, jarul.
To be honest, joke aside, I don't get anything out of whether góor la or jigéen la, ma gis sa cër. What is it gonna do to me? It's
Nothing, nothing. At the end of the day, at the end of the day, yëpp benn bi la.
Exactly.
At the end of the day, benn bi la. So xam nga, am na yeneen sax, nit balaa nga koo def nit, danga koo seetaat sa bopp.
Est-ce que yow suñ la ko defee dina la neex? Est-ce que yow suñ la ko defee sa rakka wala sa baajen wala sa best friend wala keneen si sa biir family, est-ce que dina la neex? Xam nga, nit daal balaa nga def dara.
Origin. Ba pare sax dafa important ne people bi, they know the origin of where this thing come from, because su fekkee ne man maa yow ñoo am relationship, obviously man yow laa defal lii. Su fekkee ne man maa yow ñoo ko def, nataal bi su génnee, yow si sa boppa, they need to hold you accountable.
Exactly. Kon ñoom dinañ xam, ñoom dinañ xam kan moo ko def.
Boyfriend woon, whether you were my ex-husband, whether you were my boyfriend, yow si sa boppa nataal bi man maa yow ñoo ko defoon, su génnee, yow yaa ko fi waroon a def. Bu yàggu sax gisoon naa fi tamit ñuy génn nataal. Gis nga, comme ni nga ko waxee rek, what goes around comes around. Nañuy sóoraale loolu. Yàlla moom, loolu moom mooy yëfi àddina. Am na ñoom ñu bari nii lañ doon xeexee. Ñoom ñu bari nii lañ doon xeexee. Gis naa fi bu yàggutoon, am na ñoo xam ne dañ doon xeexa ñoom di génnee seen nataal yi, di leen jéem a rusloo.
Waaw.
Rusloo bi mooy ñeneen ñi ñu ne seen kanam yi niñ mel, ñu ngi ñaaw si nataal bi. Loolu yëpp pour rusloo la, because gis nga yow, man Yaa Aida, li nga xam ne mun na maa rusloo, mun naa yow du la mun a rusloo. Man soo génnee suma nataal bu ñaaw, make-up bu ma, I don't give a monkeys, because loolu mooy suma kanam.
Exactly.
Waaye am na ñoo xam ne soo leen ko defee, am na, bugguma tudda tur, am na ñoo xam ne génne woon nañ fi seen nataal, ñu leen a tooñ naan bukeek li lee lii pour humiliate leen. Am na the same people as well, they fight the same fight. Dañ dee génn di sosal nit ñi, because Baba Jah, I remember right, Baba Jah bi moo xeex ak the same people, they went and Photoshop Baba Jah. Xam nga, dëgg bi nañ ko wax rek te daanu dee.
Loolu laay wax.
Nañ ko wax
de. Nañ ko wax de, am na.
I remember that the same clique of people, ñoom ñoo jël Baba Jah, ñu sosal ko, ñu ne Baba Jah góor jigéen la, ñu ne Baba Jah is a homosexual, daf doon yónni ñoom si seen bopp, ñoom la doon yónnee nataal yi. Ñoom the same people ñoo jël Baba Jah mu dem. Ndeysaan, suma yaram dafa daw, ma yërëm Baba Jah. Te Baba Jah, am na ñoo xam ne sax ñu ngi doon lam-laamee comme the same scenario bi xew nii, ñu ngi doon lam-laamee dëgg la ndax du dëgg. A lot of people was believing it because some people make live video di wax ne moom la ndax du moom. So Baba Jah moom tamit su dëgërutoon mu taxaw ñu ko support, what would have happened? So koy bàyyi xel, waaye nag the table has turned.
Waaw.
Ba
pare, comme ça
bi nga The same thing happened before, so we got to stop it. Because
waaw, dañ ko war a
woon léegi ñëwaat na si, naa am next mu nekk si man.
Who knows? Ma ne ko who knows, parce que xam nga dañuy jël kanam bi rek, sa kanam bi rek, ñu jël beneen pornographie yi nga xam ne yu nekk Google sax, anywhere mun ngaa tap rek nga am benn body rek, ñu jël ko rek tag sa bopp foofu
noonu. Out there who lookalikes. We can even also have lookalikes. People can look like you.
Exactly. Loolu daf dee am.
Out there trying to wax ne man la du man. So nañ bàyyi suñu xel, it can be us.
Nañ bàyyi, parce que xam nga lu tax ma ne la what goes around comes around. Parce que 2016, ma ne ñu ñu humiliate woon fii dafa bëri. Te politique jaru ko.
Jaru ko.
Jaru ko, ak tuumal tam jaru ko. Nit daal, waxal, wax daal nit lu mu def.
Ma ne Let's say it as it is.
ak li nga gis.
Man dama dee bëgg a jaar si Ali Kalej gi ni ñu ko dee waxee during Jammeh time si struggle bi. A lot of women were accused of sleeping with Jammeh. Ñooñu dañ am doom.
Exactly.
Na jaroon na ko?
Jaru ko.
Jaru ko woon. Noonu nañu xeexee. But some people justify it, oh, you know, ñu ngi woon si xeex, dañ koo xeex. Waaye guess what? Ñooñu tey seen doom yi, can those people, you know, some of those people, when you're looking back, you think some people, oh, you know what, xeex la woon rek, dañoo xeex xeex bi because ñu ngi doon xeex Jammeh. But then again, these people, they have kids. They have family.
Tey li nga wax ni dafa nekk si social media.
We need to, the same people that yéen a ngi doon xeex ak ñoom, yéen a ngi doon def façon yooyu noonu, ñoom ñu jàng si loolu, ñoom tamit ñu ngi feel ne because they use those tactics.
It's the right, yeah, it's the right thing to do it.
So they are still thinking ne loolu mooy the way ñoom tamit ñuy xeex because they felt that they fought that fight for Jammeh ak people. Am na ñoo xam ne dañoo génne seen nataal di leen simi, di leen def ay taati neen, ñii ñu naan dañ nekkoon ak Jammeh, ñii ñu naan yaayam nii, ñii ñu naan dañ tënt. Xam nga yooyu noonu yëpp dafa war a nekk loo xam ne we need to wecci suñ jikko yi daal. Dëgg bi nañ ko wax ba pare, suñ gisee ni def wrong, mu nekk sa mbokk sometimes or sa xarit, you cannot tell them publicly, but I'm sure ne you can tap. Man dama dee wax loolu. I have people ñoo xamante ne su ma génnee def lii, ñu ne ma, "Ah, you know what, the way you did things was wrong." And I always tell them, you know, I encourage people to tell me because I'm only human.
I am human. So we need to be very careful. Daf ko fi jarut. Yaaxante bi jaru ko fi. Génne nit ñi seen taati di leen expose jaru ko fi. Dafa garaaw. Man dama dee gis, su ma gisee lii dama dee yërëm. Man gis naa nataal yi, dama wax ñooñu ne ma ne, "No, this is not her." Because explain naa ma ne this is not her, but, you know, because technology léegi dafa advance, doo dee mun a xam.
Waaw, waaye am na nu nga ko gisee, ni nga ko xoolee, am na nu nga ko xoolee, boo ko xoolee doo di nga xam ne it's not her. It's not her. I don't have nothing to do with her, but in this case, man lii, man support naa la, supportuma la. Waaye when it come to women, man dama dee taxaw. Parce que man jigéen la.
I think ne we should just say ne jigéen ñi ak góor ñi, because tamit xam nga, understand ne jigéen ñi ñoom lañ dee gën a expose, but I think that there is also few women, few men yoo xam ne
Waaw, am na góor yi nga xam ne ñooñu tam victime la.
Lamin Bojang la teddu. Lamin Bojang was a guy koo xamante ne mu ngi amee political career, mu ngi ñëw.
Exactly. Xoolal léegi dañ ko dame.
Nañ ko soxlaam.
Yàq nañ ko. Loolu, who knows if that guy can make a change in that country. Xam nga, ak ñaata nit la war a dimbale.
See him, that's what you think about.
Loolu la.
Every time you see him, that's what you think about. So
Ba pare am na leneen tam, Gambien ñun dañ ko dee wax trop, we need change, we need change. Xam nga, change bi, it have to start in ourselves.
Yeah.
Changes have to start in ourselves.
Yeah.
Parce que yow tey yaa Aida, man su ma la yéenewutee lu baax, fan la ñuy jëm? Ah, du dem fenn. So Gambia dañu war a toog ñu seetaati suñu boppa, ñu jël seetu bi daal, seetaati suñu boppa bu baax a baax a baax. Parce que dañ dee call, waaw, we need change, we need democracy. Waaye ñun ñi nga xam ne ñun ñooy Gambien yi, te Gambien si ñun la nekka, te we are belong to Gambia and the Gambia, it belong to us. So we have to change ourselves first before we do anything. Xam nga, ñu jox individual bi sa right bi, sa human right bi ak sa justice right bi, any right bi nga war a am, ñu jox la ko. Xam nga, ba pare da ay corruption tam ñu wàññee ko. Loolu yëpp dafa nekk li nga xam ne si biir paquet bi. So ñun ñoo war a toog ñu seetaati suñu xol yi. What do we really want for ourselves and then our Gambia and our future generation? Loolu la ñu war a toog ñu xalaat. Gis nga, waaye di nekk fii di expose taati jàmbur yi, at the end of the day, bu dee man jigéen moo ma expose sama taat bi, fekk ne man is the same thing you having. Góor tam, li nga boo exposé ki nga xam ne kooku tam góor la, at the end of the day is the same thing you having. Xam nga, it doesn't make any sense.
Mooy pour ñu dénigrate la, liñ si jublu mooy loolu, waaye man
But waaye boo ko xoolaatee xoolaat, it doesn't make any sense. Parce que yow li nga ko yëkkatee du la jëriñ, te yow di nga damage kooku tam. Xam nga? So what is the meaning nga damage doomi jàmbur wala yaay jàmbur wala baay jàmbur?
War ñëw toog loolu di xalaat loolu. Man xaw ma sax naka la nit di xalaatee. Man su ma xeexa yow ay
Man, I don't understand. Man, I don't understand. Man daal, ku ma bugga daal nga ñëw si sama political party, li may def rek naxante ak yow ba nga ñëw, ma won la man suñu, naka lañ ko dee waxee si Olof, si English, fàtte naa sa wax.
Xam nga woon nit ñi gis nga politique sax, comme ni nga ko waxee, naxaate la. Yéen a ngi am seen programme si, yéen a ngi am seen agenda yi ngeen war a mun a jaay.
Exactly. Loolu rek la. Waaye daal bully daal dañ ko war a wax, amul góor, amul xale, amul jigéen. Bully daal is have no place for anybody. Dañu war a bàyyi bully. Doo xam bully ba you be a victim.
I can understand to some extent ne nit ñi dinañ wax ne su fekkee ne you're a public figure, people want to, they have interest in your personal life, but to an extent, man, ñun mi nekk ñëpp di wax nii, góob ma ne benn nit war na am any interest in personal life. No, because ñun we're just talking. Su fekkee ne nag ne yow nag yow yaa ngi dem ñu elect la, nga nekk dangaa sàcca, o nga nekk di njaaloo, o ngay def loo xamante ne mun nañoo du tax mu am, dina hinder anything you're doing. So fair enough, we want to know. But comme man Aida mi, who am I? I'm just a, you know, nobody here. Ñëw am gémmiñ gu rëy rek toog di wax. So I don't think that people really are interested in my sex life or what I do in my private life should not be nobody's business. This is my business. If I am a freak, I am freaky in the bedroom. Nobody cares. It's my life. I should do it. I am not judging you based on what you're doing. It should be. But the only problem I will have is when we try to personalize it, when we try to make it, you know what, Ñuy try to make it like, oh, su kii dalee. Am na ñoo xam ne nag gis naa leen ñu génn ñu wax, they talk about it all the time. It doesn't matter who we affect. Because comme ni ma ko waxee rek, fii ñun ñëpp xamee wante nañ. So am na ñoo xam ne it does not matter who it affect. I know I've seen them talk on all kind of issues. I see them talk. Ñooñu ñoom, hats off. Ñooñu ñoom xam naa ne they're genuine in the fight and they want, they're fighting for people pour bugguñ lii nii. Lamin Bojang bi mu xew, am na ñoo xam ne gis naa leen ñu ngi def live fan yii nii. Few people ñooñu defoon nañ si time boobu di ko naxarlu. So ñooñu ñoom fair enough, but ñi nga xam ne ñoom duñ dee wax ba nga xam ne mu affect leen all lii. So we need to be genuine in what we're doing, because if you think ne comme la laal rek nga xeex du dem, because ku nekk ak sa boppa nga fee nekkal. Suñ fi nekkalee ñun ñëpp suñ boppa rek ak suñ mbokk yi ak suñ family bi, I don't think this will change. I think there comes a time when everybody need to join hands, put political differences aside and put our all differences, whether it's personal differences aside. You know what, this is wrong, is wrong, it's morally wrong, and we have to speak about it. We have to say it's wrong. We're not going to accept it. It does not matter who. Nga like ma, ñàkk ma like, su ma wax dëgg nga ne, "Ah, you know what, she is right. This is right." I can listen to some people. Some people, I can sit down and listen to them. I can even listen to somebody's music that I don't like you. I don't have to see you, but I can listen to it. That is me, because I don't take things deep like that.
Loolu la, dañu war a teg suñu difference daal moo boobu la ñu war a teg aside ba pare ñu nekk benn. Loolu rek la. Parce que man tey su ma buggee nekk Aida Jallow, dama nax sama boppa. Yow tey boo buggee nekk Nyima Badji, dangaa nax sa boppa. Ku nekk sa Yàlla, Yàlla nu mu la bindee ak yow, the way you nga am sa philosophie ni nga dundee sa life, xam nga. So difference daal dañ ko war a teg aside. Man dama dee watch video yi nga xam ne sax bokkuñu political party, waaye sometimes when they say it makes sense. Am xam nga political, xam nga mun na nekk sax mun nga dem foofu noonu nga seetaan, nga jël si ideas. Yow tam nga xam noo koy use sa ideas yi, noo koy use. Te gis nga social media, if we want to educate ourselves in social media, dinañ ko def, xam nga. Waaye social media is not about lu Gambia di ko jël, di jël, di ko di yaxante, xam nga. Loolu
Lan la Gambien si xamul. Gis nga man suma opponent koo xamante ne bokkuma yow political party, dama am lu ma jàng si yow. Gis nga sooy seetaan kooku, waxuma nag ñi saaga kay def waxi waxi nonsense, waaye su dee yow danga dee wax lu make sense, dinaa la déglu, because nu ma laa dégloo mun naa am ma jëlee si loo xam ne mun naa am ma defaraat suma boppa, mun naa am ma ñëw si yeneen ideas sa yu gën a baax sa bos. Loolu nit ku baax
Loolu laa lay wax ni.
You have to be open to all sorts of things.
Exactly. Loolu la
man, you know what, shut. Waaye Gambia bi moom dañ dee cancel. Dama dee dégg America ñuy dee wax fa lañ dee defee cancel culture bi is there, but I think ne Gambia ñun dañ dee cancel nit. We cancel you that, and when we cancel you,
Dañ la dee cancel, cancel bu baax sax lañ dee cancel. Dañ dee cross, cross lañ la def mark, red one. Waaw, red one.
And they will try everything possible. Waaw. Ku leen jox noppa, ku leen jox noppa, dinañ dem foofu noonu am fa loo xam ne ba pare nit ñi were easily influenced. Man dama ko dee wax, man kenn mënuma influence dara. Man maay gisal suma boppa, déglul suma boppa, man ma mun a xam, because I am a grown woman, you know, I am a granny sax. Ma ooyee suma boppa màgget la.
You are not granny, Ida, please, please, you are not granny. Granny amu ko, amu fen. You know, you are not granny.
I have my own mind. Man neexuma influence, neexuma influence. Ba pare man dama nekk nit koo xam ne sax I can talk about you today. Nga def dara, ma ñëw criticize la, wax la. That is it. Because of what you've done today, I am basing my criticism on what you have done now.
Yeah, ba pare xam nga, ba pare li ma dee wax tam, nit boo amee your self confidence, dara du la jaaxal. Xam nga, man moom ku ma xam moom, man I don't care what they say about me. Man Nyima Badji, lu ma def dama ko dee def. Xam nga, te nit du ma teree def dara. Man I learn on my mistake. Xam nga, time boobu noonu maa ngi nekkoon very, very unconfident. Waaye léegi mun naa taxaw sax si White House, America sax ma wax sama wax, wax bu dee dama wax li nga xam ne wax bi correctut, waaye man moom, as far as I have my self confidence, man moom maa ngi def. So xam nga, man ñi nekk di sonal seen boppa moom, ñoom seen affaire. Xam nga man, xam nga, the thing is, boo toogee nga xalaat nit ñi lan la ñuy wax si yow, then you person yourself, you have a problem here. Xam nga, waaye when boo toogee doo dee xalaat lan la nit ñi di wax sama wax behind me, jaaxa danga dee dem, dangay naaw rek di dem, ngay def sa soxla.
Waaye loo bugg a def rek ngay xalaat, ah, nit ñi lan la ñuy wax, lii ñi lan la ñuy wax. Loolu am na ñi nga xam ne ñu ngi am very talent people, ñi nga xam ne ñu ngi nëbbatu because of dañu bugg a ñëw si social media pour sensitize nit ñi, dañuy ragal bully yii nii. Loolu moo tax ñu ngi noppi, duñu mun a wax. Te loolu yow nit ki, yow su la njëriñ de mun na nekk kii lu muy def dina njëriñ keneen ki. Xam nga, foofu la ñu war a bàyyi suñu xel. Am na ñi nga xam ne people, they are very talent, te mun nañu wax, te mun nañ def lu bëri li nga xam ne mun na dimbal askan bi, Gambien yi. Même du Gambien sax, ku ko xool rek di nga kii. Waaye soo gisee ñu ngi noppi, jàppa seen jàmbur, ñu ne, ah, social media mi ye a loŋ ko sa a bee mu nendiroolu ti. Xam nga, loolu dafa
jën. I will encourage them. I will encourage them to come out and speak. And one thing also is, yes, as far as ñu ngi dunda, foog ñuy bàyyi xel nit ñi li ñoo wax si ñun, because, I mean, like, in the negative side, or even sometimes it could be negative and positive. But I always, man, suma philosophy mooy, I always listen to the negative side of what, not all the yaaxa de, waaye mooy criticism sax laa ko ooyee, because sooy bàyyi, foog nga bàyyi xel li nit ñi di criticize si yow, because criticism moo ñoo make you better. So therefore, I can listen to people try to criticize the way I talk, how I do. I then try to adjust myself to make myself better. Foog ñu bàyyi wante xel, because soo bàyyee xel tamit li la nit ñi di wax, mooy rek ne part of, because we have our culture, we have ways of doing things ak suñ norms. So what we do is here, we got to be careful and listen to what people are saying ak li ñoo wax si man. Nekkut ne ñoom li ñoo wax dama am
pour def all, Aida, it's not all. Waaw, it's not all. Waaye am na, gis nga man, am na, waaw, man am na yeneen xam ne, yeneen saa yi nga xam ne there are some point yi nga xam ne I don't even need to listen them.
Oh, yeah.
Am na yi nga xam ne, am na yi nga xam ne dafa jar nga déglu. Waaye am na yeneen yi nga xam ne it doesn't need, parce que man dama dee wax ne I'm wasting my time. So xam nga, yow sa individual yaay xam ban ngay xool, ban ngay déglu, fan ngay bàyyi sa xel. Su ko defee boobu noonu dina la jàngal ba pare nga adjust sa boppa. Xam nga, waaye bu ñu naree déglu Aida yëpp du dem. Yow mi doo dem. Il faut am na yi nga xam ne danga koo teg aside, nga xool yow lu la jën ba pare nga adjust ko nga dem. Xam nga. Waaye bully daal dañu war a bàyyi bully.
Non, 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 loolu moom.
Bully moom dañu war a bàyyi bully, bully baaxut. Gis nga nit sax, man tey su ma posté sama nataal bi, yow su la neexutee rombal rek nga dem.
Dafa yomba de, Facebook nag dafa yomba.
Dafa yomba, xam nga Facebook dafa nekk your own private. Yow yaa yor sa compagnie bi. Man loolu laa dee gis Facebook. Xam nga, li nga bugga, loolu nga bugga, loolu ngay gis. Li nga bugg doo ko gis. Is it? Exactly. So man su ma defee sama picture bi, rombal rek nga dem.
Gis nga man, gis nga man,
rombal rek nga dem.
I have to confess ne gis nga man, suma mbokk yi baree bari ak am na ñoo xam ne sax maa leen di block sax de. Li maa def rek mooy I will just have to restrict you. You don't see me at all.
Ma ne loolu laa lay wax, control, you have the control in your hand. Xam nga, ki nga bugg a gis, ki nga bugg a mu gis la wala yow nga gis ka, it's up to you.
Yes.
Is it? Man loolu laa lay wax de. Man musoon naa dugal sama picture, benn nit mu ñëw rek mu ne "Rest in peace." Ma ne ko man maa ngi dundangum de, deewangum. Xam nga, soo xam nga all those things, it counts. Soo xam nga am na yeneen nga xam ne loolu jaru ko. Nit daal soo gisee mu post ko, dafa am self confidence am, daf ko ne mu xool rek mu ne xaaral ma dugal. Man moom xam nga man moom, man without makeup, with makeup, man moom dama dee post rek may dem. Waaw, léegi yow Kumba Njaay, Kumba Njaay,
You don't allow nobody to bring you down. I think
maybe man, gis nga, man sama self confidence bi ma ko bilee du tey de. Léegi man moom pare na. So man su ma neexee sax ñu génne ma fu leen neex, waaye man I don't care what they doing about it. Xam nga, at the end of the day, ku koy génne li nga am loolu laa am. Xam nga, so what is it? Thank you very much, sama doom. Sa yaay laa de. Sa yaay laa. As from today, waxal ma yaay. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Gis nga, all what I want to say, I've said. Maa ngi ñàkk sax. Man, I just released what I have to say, and then thank you very much. I cannot say enough. Awma sax ni ma la koy tànkee, because I was even having that, you know, xam nga, lu nekk si man génne naa ko te loolu la. So really thank you so much, Aida. Sama doom Aida Jallow. Jërëjëf waay, jërëjëf.
Thank you, thank you. Bye bye.
Hello, waaye jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Oh, there is people who want to come in. You know, this is the thing, because I really wanted to just make a very short video, like a 2 hour, 20 minutes video, but xam nga rek moom, soo gisee nit ñi ñu ngi bëgg a dugga pour joxe seen opinion, you know, is welcome, because this is for, we're trying to encourage suñ jigéen ñi pour ñu ñëw fii nii pour ñoom ñu jàppalante. Jàppalante bi mooy buñ nekk di xeex xaaj ak seen, xaaj ak seen bi problème. Hello, suma sister, jërëjëf, jërëjëf. Naka nga def? Balal ma, mu ngi yaaga, suma yaay bi mu ngi yaaga. So naka nga def?
Amul benn problème. Hello, baalal ma nag, duma jéene suma kanam bi nag.
It's okay, it's okay, it's all right.
Dama tooga ni waaye dama jéene si boori xale yi rek dugga si néeg bi.
No, it's okay, it's okay, it's okay.
Man fu ma bëgg a waxee du rafet, because dama foog ne suñ society bi, we are too, too hypocrite. And te soo waxee rek ñu ne daf ko teg bët, daf ko def nii. Man dama feel like ne benn doomi aadama doo ko mën a teg bët, because man lu ma feel like ne Yàlla, ñun jigéen ñi, bés buñ biiree suñ doom bu nekk, Yàlla daf ko bindal wërsëg. Nit dangaa jur sa doom sax mu ëpp la wërsëg. Asuma si Facebook bi nga xam ne dañ just nekkandoor friend rek, waaye comme yëfi bullying yi nii warutaa nekk one side, man nu ma ko gisee.
You're right.
This have been going on. Nañ start léegi, muy yow, muy man, muy keneen ak keneen, muy suñ first lady. How many times have they bullying her? How many times have they been taking naked pictures? Right now, bu Fatou bi la ñoo wax, but right now, even seen group bi, a lady by mistake ne, maa ngi ko dégg, ñëpp ñu ngi koo wax, a lady boo xam ne mu ne doomam bi dafa send naked picture by mistake.
Audio bi sax, xam naa danga leeta duga, play naa audio jigéen bi.
Dama leeta digo because maa ngi tooga. So is that lady better than me or you or other people? Nañ waxante digga. No, she's a woman like us. Léegi, where is the solidarity? Gisuma ko.
Waaw, loolu day problème la nag. Su ñoo xeex dara, dañ koo xeex pour ñëpp.
Dañ koo xeex because gis nga àdduna bi nekku ne kii xeexoon na fii, nekku te kii private lifin na defoon na ni amut. Am na ñoo xam ne maybe yow noo munee ñëw si kaw, maybe keneen ak keneen munuñ ko, waaye maybe ñu ngi koo def si ron. O ñeneen ak ñeneen maybe bugguñ sax ñu feeñ.
Dëgg la.
What, let us do things fairly.
Yes, we got to be honest. Mooy honesty bi rek. We lack the honesty. Honesty mooy suñ problème.
Waaye dama taxawal kii pour kooku gis ma, bugga ma, o te kilifi. No, I rather want God to love me.
Loolu dafa bari si suñ society. A lot of people foog naa ne li leen yóbbu waale mooy ñu ngi bugg a ñu xàmmee leen ne lii, gis nga looy defati rek ni gis leen ma, dëgguwut ci yow.
Waaw, man lu ma dee wax rek, dangaa def ngir Yàlla tax. Yàlla, God know. Waaye am na ñoo xam ne life bi, yaa Aida, people should be very, very smart. Gis nga dem school, man munuma jànga, I can write good, but it doesn't matter, but I have five common sense.
Yes.
Life bi nii, this social media, people have to be very, very careful. Some people come to on the high fii, ñu ngi laa binda. They are the same people going underground, calling others people, saying rubbish about you.
I think ne sax ne man su ma dégloo story bi, because man toppa naa story bi, bi ma ko déggee, toppa naa ko, toppa naa ko. Am na ñu bari def nañ Facebook live, déglu naa ko. Ni ma ko déggee sax, toppa ko, toppa ko. Man dafa mel ni maa ngi dégg ne ñoom xam nañ ki yónnee audio yi, xam nañ fi mu jógee, te dafa mel ni mooy ñoomi neen la. So si man dafa mel ni kon am na sax ñoo xam ne ñu ngi génn di solidarity, they part of it. So moom laa laa wax ne mooy suñu hypocrisie bi rek, nañ ko bàyyi, because fii kenn
Waaw. So at the end of the day, man lu ma gën a metti fii, defoon def nañ ko jigéen ñu bari, but we never stand up. We never stand up. We never stand up and defend those people. They are the same human being. They are the same woman comme ñun. So
Waaw, balal ma continuer nga wax, dama socc, maa ngi doon lifin.
No, no, it's okay.
Comme li nga wax rek, li nga wax rek moom laay waxaat, dañ ko repeat rek, mooy ne suñ buggee serious about this, let's fight. It doesn't matter who it is, if it affects, because suñ seetee si at mi rek li fi xew yëpp bari na. Ñiñ bully bari nañ, góor ñiñ bully bari nañ. Wax naa ko, Baba Jah bully nañ ko fi, because he can talk doesn't mean that wasn't bully. And I'm sure ne Baba Jah su explainer li ko dal ak how he went through it, miti na trop, dafa nekk rek ne dafa dëgër o am nañu ko jàppale.
Yëg nañ ko fi. First Lady bi tamit def nañ ko ko fi ba nga xamante ne, although we don't agree with her politically, but jigéen la. Ñeneen ak ñeneen, jigéen bi nga wax nii, Lamin Bojang, yëpp ñu repeat ko. A lot of people has gone through this, those people, if ñun ñëpp bi mu génnee es, bi mu dooree es, ñun ñëpp suñ jógoon niñ jógee nii yëpp nii.
and all
Am na ñoo xam ne sax góor lañ sax, maa ngi leen gis ñu ngi binda post. Ñi doon saaga First Lady bi, ñoom dañ demoon di like post boobu. Ko seetaan. Waxuñ dara. Waaye tey maa ngi leen gis ñu ngi binda post. So lii yëpp dama ko seetlu. Góor ñi si seen bopp, ñun suñ society, a lot of people don't have morals anymore. We don't have no morals. Amuñ shame sax, duñuy rus sax, amuñ gàcce sax. Jaxaran la ñoo ñëw di def. Waaye nag ñun tamit di nga wax ne bul déglu lu ma wax de, fatal sa noppa bi. Waaye tamit pour ma dooma mun a wax ne man suma bët bi kenn moomu ko, mun naa xool fu ma xool, maa ngi gis ku ma xool, xam naa kii hypocrite, xam naa kii naafexa, xam naa ki nga xam ne tamit mooy genuinely hate something. I know, we all know each other. You know, this is the reality and we need to stop it. Comme ni nga ko waxee rek, moving forward, I think what we need to do is let's not just wait until it affects us to fight it. Let's fight, genuine fight. You know, we don't want jigéen ñi ak góor ñi, cyberbullying bi nañ ko stop, nekk di rusloo nit ñi, di leen smear campaign bi, di leen character assassin, di fake yi nii, yooyu yëpp nañ ko stop. So I think that this is the fight forward and we stop the hypocrisy because it will not take us anywhere. Dañoo nekk di dem round in circle, round in circle, mu dal sa mbokka ak sa xarit ki nga bokkal clique nga wax, mu dal ki nga xam ne yaa Aida la, o mooy yaa Aida bokkal clique nga fold sa hands until it come back to you. When is it gonna stop? We got to stop it. And I think ne loolu mooy di li nga wax mooy dëgg, ñu stop ko because it's not right at all.
Waaw, yaa Aida, stop mooy gis nga àdduna bii nii. Man, me, I prefer people fight for me closed door and don't never come to me, you explain it. Fight for me. Other people who witness it will come to me and tell me, "Oh, yeah, Aida is a friend to you, but maybe you guys are not close, but she have did this and this behind you." Me, I feel like you are my friend. But the way I'm seeing with all this, I kii def la nii, kii sorry that me, I will not say that, but I can pray to my heart, let all these things stop. We are one Gambians. We are sisters and brothers. We are family.
Yeah. Moo tax nag am na ñoo xam ne ñu ngi jóg pour xeex ko, because am na suma benn sister mu ngi tudda Fatoumata, moom ñooñu she is a genuine koo xam ne jàmm la day jógee si Facebook bi, moom bañ na ko ba nit ñi suñu looyee sax dëggaam la am, dafa déggu. Ñoom ñu ngi jóg pour xeex ko, they are registering, ñu ngi ñëw, génn nañ. Man sax man moo tax ma génn, because man su ma gisee yëfi hypocrite yi, man duma si dee wax, man noonu laa mel. Waaw. Su ma gisee yëfi naafeexa, loo xam ne nit ñi dañ see doon naafeexa, man I rather keep my mouth shut. But she is genuinely somebody that koo xamante ne dafa xeex lii. Ñoom ñu ngi jóg ak yenn jigéen ñoo xamante ne I'm sure in due course dina génna pour wax programme bi naka la, waaye ñoom they are trying to do it without politics. Bugga nañ every jigéen koo xamante ne you're genuinely fighting for women and in fact you're fighting for against cyberbullying. What they're doing is they don't want to involve politics. Going si yëfi politics, it's got nothing to do with politics. It's got nothing to do with personalities as well. It's got nothing to do who you are or where you're from, your background. They intend to get up and fight the fight. And I'm sure if Gambians, all of us, you come together and put our differences aside, our personal issues aside, and support these people, I think that they can achieve li nga xamante ne moom la ñoo def. Ñoom ñu ngi ut, some people already started financing them. Man duma dugga si caaxaan, bokkuma si caaxaan. Su fekkee ne sax dafa def dara sax, su ma la buggee dimbale si ron rek, naa la dimbale si ron, but I will never come here and talk. She is the reason why I'm here today, because ni ko noonu duma si wax, because I'm taking a break. In fact, I'm not taking a break, but I just got tired of Gambia. I'm so not in the mood. But tey daf ma call, mu wax ma ko, moom moo ma ekkati, comme ni ma ko waxee rek, ki la bugga moom mooy la sonal. So man moo tax ma génna. I will have more information out there. Looloo taxoon na ma bëggoon a génna, ma def a short video, but you know, I welcome all of you, and even anybody who want to come in again and talk, I welcome, because I will be ready to hear other people. Because sometimes sax soo toogee fii yow kenn rek ngay wax rek nii sax, it's better to hear other people's voices instead of my voice. You know, I welcome that. So definitely they will be out there with their information. I will come out and I'm supporting them 110%. I don't usually get involved in this.
Yeah, Aida, I don't have nothing. I don't have nothing, but I can support with What I can speak, I cannot write good. Maybe they can understand. Why me, what I want is it have to be equal. It have to be equal. Like what you said, if you tall, everybody, we stand, we said, let us see Gambia. Yeah, Aida, sometimes I would talk, then you ask, maybe suma santa bi, oh, kii Mali la jógee, oh, kii fële la jógee. Oh, no, it's not necessary. We are Gambians. We born in Gambia. We raised in Gambia. Loolu laa ko, we can understand it. So why all this for what? Politicians
Loolu nag mooy xeex bi fi mu nekk. Xeex bi mooy we, the genuine people, because I'm afraid foo mun di dem di nga fekk ñoo xam ne they're not genuine. Even li ñoo xeex sa gëmuñ ko. But what I think moving forward is the genuine people ñu jóg ñu support these people, because these people, Fatou, man su ma duggee si dara rek du caaxaan. Man bokkuma benn organisation, man bokkuma benn groupe, man bokkuma dara, bokkuma. Bokkuma. Li tax duma bokka mooy duma fa yaaga, neexuma deret, waaye moom xam naa ko.
No, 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 no. Yeah, Aida, I don't take that word neexuloo deret. You neex nga deret. Gis nga, sooy wax dëgg rek, sooy nit, no, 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 sorry to say this. Gis nga nit ki soo dee nekk di wax dëgg rek, danga dee teel a am noon. Te Gambien bi bëggu dëgg, Gambien dafa bëgg ku ko menti menti, te menti menti dafa war a jee. Nit ki da nga wax sa diggante sa baamel. Sa diggante sa baamel is the most important in this wide world. Dara yóbbu ñu fenn. Anything,
No, man, that's what I try to do. I might not be perfect, but I try to do that. I'm not here. Moo tax sax, I will not be here. I will not come out as people are doing it. It is their choice for them to do it. To write to say, "Oh, we are in solidarity with Fatou Camara." I'm not gonna do that. I am gonna say that I am against cyberbullying.
Yeah, it's bad.
Ñi nga xam ne ñoo ko def. Li tax may wax loolu mooy, she is not the only one affected.
No.
She is not the only one, and she's not going to be the last one affected. All Gambian women and even men were affected. And I think that if we did what we're doing right now, when it affected other people, I don't think we would have been here. I think even herself, she's got a platform, a big platform. I think her platform also, dama ko dee wax, there's so many things that happen. Even herself should be against this. Talk about it and stand against it. We do not have to wait until it affect our friends. We talk about it.
Yeah, Aida, the thing is, all this gang gang yii nii lañ war a bàyyi. Dama jotee, yeah, Aida, I have somebody to fight for me. All this is nothing. We have to stop all this crap life. We seen it. Kenn dofu fi. Yeah, Aida, sorry for my voice. I'm not mad. But kenn dofu fi. We seen all of these things. We seen all these things. But what I want to say is, nañ bàyyi kii jotee kii, I have somebody to fight for me. No, those people have to even sit down. You think twice ne, why even are we involved? Rather bala ma laa fight, let me come and just stop everything. Man naa foog ne human being who gets
You try to have peace because it's not gonna take us nowhere. Moo tax ma ko wax naa ko sax, wax naa ko, ma ne ko, these are the same bullies are trying to fight bully. You can't fight, you know, they're the bullies, because to me, if I don't jotee wu ma yow, ma jotee yaa Fatou or ma jotee yaa Ndey, yow nga ne because you are part of Ndey, you ñëw di ma xeex, loolu moo dee isi problème yi. So you shouldn't be doing that.
And we have been seeing fii, yeah, Aida, this 20, we have been seeing many things. Ñu ngi saaga nit yi seen ndey, da ngaa jotee ñoom, ñu ngi saaga seen ndey boo xam ne either the person have gone or the person don't even have nothing to do with this problem. We have been seeing many things. Ñu jël suñ noppa.
Yooyu yëpp is part of bullying. Those are all part of bullying.
Yeah. So why now? For me is I don't against Fatou. Fatou, man, right now I'm talking to, but Fatou is having a, we are having a relationship with you. It's like a doomam yi ak man suma sët bi, they are the same father. Understand nga fu ma waxee? So this world, I will not take Fatou because of this. I will take less that one. Everybody is equal to me.
Yeah. I mean, you know what? And I think also moving forward from today, I think even Fatou herself, as somebody who's got a platform, as somebody who's got a voice, because she also always talk about it as if moom dafa am ñu ko déglu. Yàlla may na ko loolu, because man dama dee nangul nit ku nekk la Yàlla may. I think that even herself, she should be advocacy pour jóg su gisee façon yi mu dalaat keneen mu dal ko.
Waaw, even su fekkee ne rek, Aida, moom sax su fekkee ni daf ko bully, ñu bugg ko def la ne, no, let us stop it. I know this is me, but it's not right.
Yeah, but I think that sometimes our ego will not allow us to do that. You know, sometimes some of us, we have egos.
Waaye yaa Aida, nit ki sa boppa nga am ak sa Yàlla, sorry to say it. Waaye gis nga nit ki, jëkkër ak jabar sax, we fight. Nobody is perfect. Even suñ doom yi sax, we do some things, at the end we come back. That is the love. So doo mën a expect ne ñu nekk si social media, we have just small yaba rek. It doesn't mean we are enemies. No.
Maybe seytaane, ok, nga am benn noppa, because here Facebook, yaa Aida, yow maybe yaa ngee nelaw. Somebody can call you. Maybe you don't even know that I was insulting you. Or maybe I just
It happens a lot. It happens a lot. Loolu moo dee create problems yi sax.
Wow. Maybe so I don't even mean to insult you, but maybe I mention your name, they will go call you underground. Why are you calling Ya Aida? The way I'm saying, call inside and say, you stop calling Ya Aida's name. She's not here. That is real person for me.
Ñun dañ dee bëgg a lekk diwtiir, suñu nit ñi dañ dee bëgg a lekk diwtiir ba pare seen gémmiñ bi du taxa. Loolu lañ dee def.
Yeah, the same people be calling around, going up and down, up and fii, you don't jealous nobody. I don't jealous anybody in this world because man, what I feel like is, bala boo du noon God give you what you're supposed to achieve, achieve it. Let me achieve.
Xam nga saaga sax def Facebook live because ñu ngi wax Fatou dara o ñu ngi ma wax dara, nga dem yónni nit, or sometimes sax ñoom ñu ne duñu yónnee nit, ñu defal la live di saaga. It's not going to achieve anything. I think dialogue moo dee am, mooy ñëw, because fii man suma maas gi, man moom boo ma defalee Facebook saaga ma ba soona, dama la naan like, whatever. I don't even care. In fact, I don't even watch it because I don't have time to watch.
Yeah.
What I do know here is, duma teree wax suma lu ma wax, duma wax. What I think is, I think that when we have problems, when you argue with somebody, nit ñi si seen boppa, dama dee bëgg rek ñëpp dañ si war a génn, bàyyi leen yéen ñëpp ngeen defante yéen ñaar, because fii ku nekk mun nga sa place, mun nga fees nga fu nga fees ba mu dee. Loolu la, I think what it is. But I think ne we can now agree ne from now on we're moving forward, ne nit ñi, I'm sure ne, waaye xam naa suñ dëkk bi, waaye you know what, at least I'm glad ne there are people, comme ni ma ko waxee rek, wax naa ko, xaw ma da yaa ngi fi woon, Rohilo, gis nañ ko as somebody who is a leader, whether we like it, whether we don't like it, whether we support her, we don't support her. Man nekkuma woon du ko support, but I accepted ne she is the mayor of Banjul and she is our leader. Loolu dama ko jox cër boobu noonu, cër bi ma ko jox noonu moo tax su ma déggee voice am dafa count si a lot of things as a woman as well. Moo taxoon ma ne Fatoumata Barrow tamit, su ma ko déggee dara xew, ma dégg si voice am, dama proud because ñii ñooy suñ leader si, ñii ñooy suñ ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk fële as women. So gis naa ko ne moom binda na, te li binda moom tur sa tur daf ko generalize. So loolu rek man moo tax dama ko reference si lu ma wax, because bu ma gisee ne moom as a woman, as a leader, as somebody who's known, she came out, mu ngi ko binda, mu ngi wone ne jigéen ñi, mu ngi wone ne police. So loolu rek si man daf ma jox hope ne I think ne we can make it. I think ne if we put our differences aside and make sure ne, you know what, we fight together, hand in hand.
We fight together. Yeah, fight together. Comme noo ko waxee rek, First Lady bi, they said some people hate her, some people, yeah, you can like everybody, even Yàlla sax nekku ne ñëpp a ko like. But they were here saying they have her naked picture. So at the end of the day, where many people come down today to Sari Dora, nit ki soo ko bañee, soo ko buggee sax, but give a respect.
I think I also, if I must say, I think I had Fatou herself one time, mu ngi def video, mu ngi wax ne am na ñoo xam ne seen téléphone am bi fii ñu ngi ko yónnee, am na ñoo xam ne ñu ngi nekk
Then where is
So yooyu noonu yëpp, I think that we need to go back and revisit ourselves ne man, you know, yooyu yëpp ñu discourage ko. Bu la nit yónnee nataali jàmbur
this has to stop.
We will think that it can happen to us. We are not immune. All of us are not immune to this. It can be me tomorrow. It can be me tomorrow. Or somebody can go and Photoshop me and show me.
Man muy wax
yow sax. Man nag, soo leen génnee Photoshop, suma Photoshop, ngeen do a better job because I have a birthmark somewhere. Only me knows, and my husband and my mother and my family. So you need to do a better job. Thank you.
Yeah. Moo tax, yaa Aida, thank you very much. May God bless you. Gis nga àdduna bi moom, nit you have to be real, don't be fake. Man, I be sorry, I'm a woman, but we have to be real to ourselves. God is the only one seeing us. And at the judgment day, we are going alone. Even your loved one, nobody go and say, "Oh, but suul ma borom," you know. Everybody just turn their back. So at the end of the day, the life bi bu ñu yóbbu yóbbu boo xam ne you can even say the truth just because of, oh, bugguma ñu teg ne dama ko siib, bugguma ñu teg dama ko iñaan. I koy iñaane fii? Nobody. Nobody. So, why, thank you very much for the program. Thank you very, very much. Te su fekkee wax na loo xam ne jaaduwut, ñu baal ma, but I just speak my mind.
Yes. No, that's fine. You are welcome to do so. Thank you very much. And we respect your opinion and your views. Thank you very much.
Yeah, thank you.
Yes. Thank you.
Ngi leen a wax ne leen jërë ngeen jëf. Thank you, thank you. Suma sister bi duga ak ñoom ñi duga yëpp, maa ngi leen a wax ne I didn't intend to make the live too long, but hey, you know what? Thank you, Toma. Naka nga def, Toma? Ma ne yaa ngi maa gis nii léegi, dama dem ma def kawar bu ñuul. I don't really remember. It's not really that dark, but hey, yéen a ma wax ne ma it's okay, so I keep it. Maa ngi leen a wax ne leen thank you very much, yéen ñëpp ñi duga ak ñi nga xam ne ñu ngi seetaan. Thank you very much. So ñun liñ ñëwee fii mooy wax naa leen ko, man ki ma isi pour ma duga mooy Fatoumata. Fatoumata moo ma call. Maa ngi leen ko wax, they are intending, or in fact they already started it, to fight this cyberbullying. Cyberbullying bi is something very serious. It is serious on all level. Foo mun di dem si àddina si dafa serious. In Gambia, people should take it, the government should take it serious. Take it serious in a sense na buñ seet kan lam dal ak whether it is affecting their families or friends or whatever before they act on it. We should do it. Ñu start ko, ñu gis ne jigéen ñi nga xam ne ñu ngi nekk, am na jigéen biñ gis, yaa ngi gis ni ñun ñëpp gis nañ ko. I'm just saying, but all of us have seen it. Ñu wax ne ñu xeex ko. Ñoom Fatoumata nag jóg nañ, ñoom ñi ne dañoo set up something to fight it, and I'm supporting them 110%. I will support them any way I can. They are trying to look for funding because they want to go out there, jënd T-shirts pour génna pour ñu fight ko. The intention is for our government to do something about it. So loolu dinaa ñëw back another time when I receive more information from them. They are going to create, ñu ngi ut donations, ñu ngi ut also on so many levels pour ñëw xeex ko. They are doing it, I repeat, it's not political. They welcome every Gambian, be the man, woman, pour nga jóg nga join leen, ngeen support leen, because this can only be fight. Su fight bi dinañ ko mun a fight su fekkee ne ñëpp join nañ hands together. We join hands together. And Gambia, I think we should learn to put our political differences aside. Dañ war a seet su suñ dëkkandoor yi. Suñ demee Sénégal tey, they have so many civil society, but there are certain things when they're fighting it, they put everybody, dañ dee ñëw together, join civil society. Dañoo ñëw ñu seet kenna or ñeena mu nekk the leader and they're the one talking. They all come, put their organization aside, ñu ñëw together, ñu xeex. I think ne there is so many things we can learn from these our neighbors. When they're fighting for anything whatsoever loo xam ne pour askan wi la, danga leen dee gis ñoom ñëpp ñu ñëw together and they fight. Duñ dee ñëw di xaaj ak seen. Suñ paree, ku nekk delluwaat fi nga nekk. As noonu la war a demee. Ñun ñëpp noonu lañ war a def. Dañ war a seet ne, you know what, let's not wait until it affects somebody. Yes, kenn ayewul fi pour nga xeexal ki nga xamante ne moom sa nit la, waaye tamit mun nga koo xeexal. Waaye tamit soo gisee keneen muy sa nawle, muy jigéen muy góor, lu bon dal ko, mu óor la ne yow dangaa genuinely xeex for something, you should fight for them. Don't wait until it affects you. We had this example so many years time yi Jammeh defoon ngeen ko, ma repeat ko léegi tamit, ñu ngi ko defaat. Mu ngi mel ni it is part of our DNA ne we don't talk, we don't speak until it affects us, and I think this is why we're not moving. If we intend pour ñu bugga ne jaama lañ bugga suñ dëkk bi, ñu bugga ne li ñoo xeex mu am, li nga xamante ne mooy li ñoo def nit ñi mooy di cyberbullying. If we really, really want to fight it, we need to come together and fight and join hands. Moo tax nag Fatoumata, dinaa ñëwaat another time, or when I have the links they already have. If I have the link, I will come and I will share with you, and then you can support. Man duma dugga si loo xamante ne du yëfi caaxaan la. Man duma support kenn. Man bañ naa ko ba a lot of these organization, I'm not part of it. I'm not part of it because man loo xamante ne pour yëfi kabudu la, loo xamante ne pour yëfi rek ne xeex ma xeexi yaa ma neex la, man duma si bokka. Damaa ñëw jàppa suma ñaambur. Li maa ñëw di wax mooy politique bi. Su ma waxee politique ba pare, ma dem toppatoo suma soxla. Am na certain personal issues, certain social issues yoo xam ne dinaa si wax. Lii social issue la. Soo gisee may see wax, maa ngi gis ne mu ngi affect a lot of jigéen ñi, mu leen a affect. Ba pare tamit, man tamit I believe ne I can say things, bañuma ku ma mere. Duma dee bañ ku ma mere. Ñun nag ñu bari dañ dee bañ ku leen mere. Man duma dee bañ ku ma mere. Man bañuma ku ma dëkkal fu ma dëkkut. Waaye soo ma fa dëkkalee, dafa fekk it man ma dem fekkal la fa. Duma ko nangu sax, duma ko nangu. So loolu man mooy, ok, Fatoumata ngi nii sax. Ok, xaaral ma jël Fatoumata. Fatoumata is here. Let me bring my charger, it's going low. Fatoumata, thank you. You can talk. Let me bring suma charger bi signaling me. Naka nga def? Kon toogal nga wax, dégg nga.
Maa ngi nuyu ñëpp. Yaa Aida, noo def? Maa ngi nuyu sa viewers yëpp ñi la seetaan, di wax ci affaire bi ngay wax ni, li nga doon wax dëgg la. Foog ma génna pour wax ci, parce que lii ñun ñëpp la, ñun ñëpp la ite. Waaw, lii dañ ci war a dox, dañ ci war a taxaw, because dañ ci soona, dañ ci soona. Before lii di ñëw wax, before lii di dal sa Fatou, Ñun yàgg nañ ci ron di xeex lii. Since bi ma gisee bu kii bi, naka tuddati sax, bu Bojang bi, daf ma shock very, very. Before bu Bojang bi sax, ñoom bu Baba Jah bi, it's not right. Gis nañ yéen jaar ngeen fi ak keneen ak keneen, naka tuddati sax, bint kii, xale bu jigéen bi duggoon fii di wax, naka la di génnee métitam. Lii dafa métti, bully dafa métti. Hadi Konte di same, bully nañ ko fii, amul luñ ko fi yëkkalut. Xam nga, lu bari mënuñ koo lim. Léegi wax ji bi moo bari léegi si Facebook bi. Gars yi def nañ seen level best, try ngeen seen level best, wax ngeen ci, wax ngeen ci, saaga nañ leen, dégg nañ lu nekk. Xam nga, ba pare lii, comme wax ji ëpp na léegi, dafa jot léegi ñu jóg def décision, ñu jóg takka suñ digga xeex lii, because lii suñ si jógutee comme Sénégal niñ jógee ba gars yi am seen doole, tey lii kenn mënatu koo def biir Sénégal. Ñun tamit nu mu bon bon Gambia ji foog ñu def ko. Wax ji bari na, def ngeen, amul ku fi waxut, amul ku fi faytut lii. Waaye léegi dañ war a jël action pour suñ government bi yëngatu, xam ne ne lii mu ngi ñoo métti, because First Lady biñ ko doon bully, ñun ñëpp la fi métti woon. First Lady mënuñ koo bañ, mooy suñ First Lady. First Lady, I'm the one of the person ñoo xam ne ñi ko doon bully, ñi ko against, bugguma woon ñu bully ko, because lu tax jaru ko fi woon. Xam nga, First Lady takkaloon nañ ko fi ay bés bés, yow takkaloon nañ la fi, Baba Jah di same, Hadi Konte di same, mënuñ ko fee lim. Xam nga, ba pare ñun ñu bugg a jëlante, ñun ñëpp ay benn Gambien lañ, naka la ñoo jëlante suñ awra, xam nga, di ko paasante nii ci biir àdduna, te ñu ngi am ay njaboot. Ku jur doom ba yéena danga koo jombal sa boppa. Man Fatoumatta mi fi toog, man lii mun nañ ma koo def. Mun nañ ma koo def, mun naa toog benn bés rek ñu, ba pare du ñëpp la Yàlla may xol boo xam ne mun nga koo toogee. Lii mun nañ koo saani kenn mu dem xaru ji liñ ci mun. Mu dem xaru, du ñëpp la Yàlla may yéen a xol. Am na ñoo xam ne mun nañoo fight ak seen xol, waa am na ñoo xam ne mun nañ, comme li nga wax, man sama fu, waa du ñëppay sama fu. Man am na ñoo xam ne bi ma gisee seen yosi dafa mel ni man lañ ko def. Daf ma affect. Léegi maa ngi ñaan suma
Man suma mbokk yi.
Suma mbokk. Waaw, sa mbokk yaa ngi
Sa mbokk yi sax, man mun naa koo muñ sax, waaye man suma mbokk yi sax am na lu ma dal ñoom si ñoom mun duñ ko mun. Lii yëpp daf fi dee am.
Même even bu nekkutee sa mbokk yi sax, sa own ku la like sax ak ku la yëg sax mu ngi koo dunda. Sa am di jàmm sax mu ngi koo dunda. Man am na ñoo xam ne ñu bari dunda naa seen bos te xamuñ ma, te xamuñ ma sax fu ma féete, te dunda naa, te because dama leen like ba pare ay gis ne ñii ay papa lañ, dañ am jabar, dañ am doom, dañ am ay, xam nga, ay nit. Parce que lii kenn bëggut mu dal la si sa àdduna, kenn bëggut mu dal la. Xam nga, moo tax lañ ci war a jóg, wax ji doy na léegi, dafa des léegi ñun ñëpp ñu takka suñ digga, xeex suñ government bi pour ñu jël charge, pour ñu stand up pour lii. Li ngeen ci wax bilaay du passé waat lii. Léegi luñ ci mun nañ lañ jóg. Gën a amee doole moo ñoo gën a dimbale pour ñu stop bullying bi, pour ñu stop kum mun a doon. Lii dañ ko war a stop parce que dañ ci sona. Xam nga, duñ ko nekk di ko dunda ba kañ? Léegi dinañ def GoFundMe bi, ñu ci mun a dimbale ngir Yàlla. Xooluñ ci nag benn political party, Gambia rek lañ gis. Doomi Gambia rek lañ gis, gisuñ benn political party. Koo xam ne Gambien nga, te yow cyberbullying bi daf laa sonal te bugguloo ko, te mun naa foga bunti kër ku nekk. Te Gambien yi léegi moom lañ bugg a def weapon. Te gis nga élection bi ñëw nii, suñ si taxawutee ci lii la ñoo jël di xaañante. Ci lii élection bi ñëw ni, si lii la ñoo jël di bugg a silencante, di bugg a noppilante. Te fii kenn du fi noppi pour lii. Lii kenn du fi noppi because lii ñu ngi gaañante ñu ni neen. Ñu ngi gaañante. Moo tax it's time to léegi nekkut yëfi Fat Camara tax ñun ñuy jóg pour stand up de. Déedéet. Déedéet, ma wax ko mu clear. Nekkut yëfi Fat Camara tax ñuy jóg pour stand up pour xeex lii. Lii dafa fekk man ñi xam, ñi ma xam, xamoon nañu man lii yàgg naa di ko xeex. Waaye it's time léegi, parce que am na yeneen vidéo bi nga wax, man sax am naa ko. Jigéen gi maa ngi dégg yaa ngi ko play, xam nga, ak keneen, am na beneen vidéo buy circuler tamit, beneen, am na beneen boo xam ne kooku tamit boo sax mu ngi, lii mënuñ koo dunda, yaa Aida, lii mënuñ koo dunda. Xam nga, lii ñu ngi ñaan bépp, bu ci kenn gis political party, ñu ngi ñaan ngir Yàlla ak yonent, bu ci kenn gis political party, ne ñëpp gis ne as a Gambian dañ war a jóg xeex lii, bullying bi. Ku ñu bugg a support, you are highly welcome.
We need all Gambian jigéen, surtout jigéen yi. We need jigéen yi ak suñ càmmeñ yi, suñ papa yi, ku ñu ci mun a jàppale. Sa xam-xam soxla nañ ko, sa xaalis, sa alal soxla nañ ko, ak loo mun a am lu mu gën a tuuti, loo xam ne mun nga ñu see jàppale, mais mun ngaa ñëw sa bokka si ñun sax, jàppale si flower si, to sol si t-shirt si one government bi. Ñu ngi oo ñëpp. Yaa Aida, jërëjëf li nga def nii tey, kontaan naa ci trop. Te maa ngi oo képp koo xam ne pare nañoo dimbale, dinañ ñëw with many, many, many things. Léegi dañ ko startangum rek. Waa dinañ ñëw. Démba ñi ñu jàppale, démba lañ ko def, waaye ñu ñu ci jàppale, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Gis nañ ci ay surprise yu bari, fooguñ ne sax amount biñ am démba daf ñu betta. Xamuñ ne ñi bari ñu ngi toog pour lii. Waaw, te ñu ngi gis ne moo tax man, moo tax yow yaa Aida, xameewu ma la ci yow, xam nga li soo dama la xamee ci jàmbaar. Looloo tax danga gëm sa boppa, te man ku gëm sa boppa damaa dem ak yow. Gëm sa boppa, nekk ci réalité, xam li la tax a jóg. Moo tax ma ne la yaa Aida, lii xooluñ ci benn political party. Lii liñ ci xool mooy ku jóg pour xeexal Gambia. Loolu rek lañ ci xool. Xeexuñ ne pour ki démba la ou ku barka démba, pour ñëpp lañ ci xool. Waaw, it's time na pour ñu jóg, parce que élection mu ngi ñëw, weapons lañ buñ bugg a jël di ko sànni wante te duñ ko fi nangu. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Wax bi nag ku mu lifin rek, dinañ def information yi, ku ñu bugg a jël rek dinañ la wax. Ba pare dinañ ko share si all political party ñoo xam ne pour ñu join you, please. We don't look for any political party. We look for only Gambian, please. Jërëjëf yaa Aida.
Jërëjëf Fatoumata, jërëjëf waay, jërëjëf.
Ok, bye bye.
Am ma daaneel suma vidéo bi. Dégg ngeen ko, kii mooy Fatoumata moom, Fatoumata, dégg ngeen ko, maa ngi ko sant di ko gërëm. Fatoumata moom, ndeysaan, moom mooy buga, comme liñ leen a wax rek, xam nga buga moom ki la buga rek moo laa sonal, waaye lii du coono sax. Man moo ma génnee, man parewu ma woon sax, ndeysaan, man moom pour génn daf ma ko rek, ma ne déedéet, Fatoumata moom lu ma oo dinaa uyu si, because she's very genuine. Kenn xameewu ko caaxaan si Facebook bi, bokkut si caaxaan. Dëggaam la, gis naa ko First Lady bi, biñ ko def liñ ko def, dugg na si live bu nekk, ndeysaan, di xeex, di ko condemn. Te ko moom ni mu ko waxee, moom bokkul benn political party, moom she's a very genuine person. Ba pare tamit yéen a ngi gis Baba Jah tamit biñ ko fee def, dafa jógoon di xeex, comme ni mu ko waxee, yàgg na di xeex lii. Te xam naa ne is a genuine cause bu ma xeex, xeexu ko pour kenn, moom xeexu ko pour kenn, leer na. Te lim ma wax ne moom xeexu ko pour Masamba Mademba si, xeexu ko pour turi kenn, moom daf koo xeex because it is going on and we realize ne there is election coming and we can see ne it's going to be even worse before 2021, end of 21. So moom mu decide ne she's gonna get up and start fighting it, and I am behind her. I will support her and her group and her people. And she's calling on all of you to come and support. You can either support financially, because some of you might not be able to come forward to speak like I do. You cannot do the camera, you cannot do all these things, but your support is needed. All of us need to come together and support this cause because it's a very genuine cause. It has nothing to do with politics. It has nothing to do with politics. I repeat, that is why I'm part of it. That is why I'm supporting them. So she is calling on all of you. Gis ngeen ko, dugga na, mooy Fatoumata Tunkara. She's calling all of you pour ngeen ñëw on board, both suñ càmmeñ yi ak suñ rakka yi, suñ nijaay yi, suñ yaay yi, yëpp ngeen ñëw ni ngeen ko munee ak fi ngeen ko munee, because ku nekk xam nga fi nga munee ak ni nga munee. Ñu ñëw ñu jàppale ko financially tamit, ngeen support ko. So loolu la, they already started getting funds. So liñ ko def mooy they need to mobilize people because they need to go all the way to parliament, they need to go all the way to State House to ensure ne the government do something about it. So loolu lañ leen a wax. Maa ngi leen a wax ne leen jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Teñ oytu, because what goes around comes around. What goes around comes around. It might be these people today, tomorrow it could be me, tomorrow it could be you or your family or your friends. So ñu ngi wax ne lu bon dafa bon, lu bon dañ ko war a jël ñu sànni ko, lu bon waruñoo nangu mu bokk si ñun. Te ñuy bàyyi wante xel. Man duma dee ñëw di preach anybody because I don't have no moral authority to preach anybody, because I do the things that I do. I cannot preach anybody, but what I can say is wrong. It is wrong morally, it is wrong on any level pour ñuy ñëw pour ñu expose nit, nataalam, private pictures am, whatever, whether we Photoshop it or whatever, it does not matter if it's Photoshop or whatever it is you want to call it. It is wrong is wrong. That is what I'm saying. Maa ngi wax ne di leen santa, di leen gërëm, di leen wax ne ñu bàyyi wante xel, because yii yëpp daf fee des, dañ am doom, dañ am njaboot. Te nit ki nag liñ laa def nga natu ko si yow mu miti la, nga natu ko ki nga xam ne sa soppe la mu miti la.
yow waruloo koo teg keneen. Naxar gi nga xam ne suñ la ko tegee mu mute la doon nelaw, waruloo koo teg keneen. Li nga mënta jël, waruloo koo mën a teg si nit. Di leen wax ne leen jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Man nag, it's not for me because you know how it is. Man moom damay ñëw di defante, waaye nag fi mu nekk dañ passé defante, mag nañ defante. Fi mu nekk we're trying to look for solutions, because soo déggee ngay ñëw every day di wax, I think ne danga am loo xamante ne sa dëkka moo la ñor, lii dox sa dëkka moo la ñor. Te foog naa ne wax bi danga ko war a boolee dara, ndi wax nañ ne ndoxi neen du forox. Toog fii rek di wax tamit te utuñ solution pour problème si ñu muñ koo faj, du dem fenn. So foog naa fi mu nekk, that stage is where I am in my life, in my journey to this fight. The journey fu ma nekk si journey bi mooy bépp loo xamante ne maa ko doon xeex. Su ma gisee koo xam ne they are doing something genuinely pour eradicate all these things, be it whatever it is, I will be supporting them the way I can do it. Thank you very much. Maa ngi leen a wax ne you have a good evening and I will see you soon again. Thank you very much, guys. I love you all. Jërë ngeen jëf. Suma tooma Aida, maa ngi la fi gis. Aida Marie, maa ngi la fi gis. Gis naa Moussa, Hadi Ndiaye, Nicholas, maa ngi leen a nuyu. Ak suma ñi ma baaji, suma yaay bi mu ne suma yaay, yéen ñëpp maa ngi leen a nuyu. I cannot scroll. Yusufa Sarr, suma brother, maa ngi laa nuyu bu baax a baax a baax. Yéen ñëpp maa ngi leen a nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ne man tamit namoon naa leen trop. A lot of people are sending me messages di ma wax ne, ah, lu xew, gisuñ la. Waaye rek xam nga tamit foog rek léegi-léegi ñuy liggéey si ron, foog rek léegi-léegi ñuy seet naka la ñoo defee defaraay suñ toogaat bala ñoo del si. Mënuñoo ñëw rek every day di wax lu nekk ñuy wax. Xam nga nag su yàggee wax bi mooy loolu. So looloo tax ñu ngee toog di noppaleku, di recharge suñ battery, su ko defee ñu préparé pour 2021, insha Allah. Waaye whenever the need arises for me to come out and speak, I will definitely come and speak. Aida Marie, maa ngi laa wax ne jërëjëf, my darling, my Toma, my beautiful Toma, jërëjëf, thank you. I love you and I love you all. Thank you. You have a good evening. Bye bye. Ak Musu, Musu, yow tamit gis naa la fi. Musu, suma sister bu rafet bi, gis naa la fi yow tamit. Ñoom Musa, yéen ñëpp maa ngi leen a nuyu. Jërë ngeen jëf waaye beautiful Musu, thank you very much.